Ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ma jóg la géeyal Sëriñ Tuuba.
Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a matale, di nuyoo bi lislaam, di leen ziyaare lu bari, di leen balu xaq te di leen ko bal, tey ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mi am njéggal boo leen jéggal. Di ñaanal sunu sëriñ, sunu wasila Cheikh Abdoul Aziz Moustapha, sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko, may ko ndimbal ak tawféex ci mbooleem yéeneem yépp ak naalam yépp. Di ko ñaanal sunu boroom dimbali ko ba mbooleem tawféex ji nga xam ne sunu boroom taxañ na ko ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, Yàlla na ci ëppale mbooleem mbindeef yépp ak Sëriñ Tuubaa. Di siyaar bu baax a baax mbokki taalibe yépp, di leen ñaanal ñoom it sunu boroom gën leen a kàttanal, gën leen a defal ndimbal ak tawféex ci mboolem naal yi nga xam ne yéene nañ ko liggéeyal sëriñ bi, muy ay ndigalam ak i bëgg-bëgg yoo xamante mooy am nañ ko ci jëmmam ji. Ñaan sunu borom sottal lépp ak Sëriñ Tuubaa, jàppandal ko ci kàttan, jàppandal leen ko ci am-am, jàppandal leen ko ci wér ak xam-xam ak lépp luy tax ñu mën a jëfe ndigalu sëriñ bi ak mottali suñu yéene ci moom rek. Yàlla na suñu borom jàppandal loolu te lépp mu def ko ci ndimbalam ak tawféexam te bañ koo aj ci benn sabab. Di leen siyaare tamit fii ci sunu seen di Tanzil TV, di ñaan tamit sunu borom barkeel jëmmi seen bi ba lépp loo xam ne yéene nañ ko ci liggéeyal jëmmi sëriñ bi, sunu borom def ci tawféex bu baax a baax. Di ci woo tamit mbokki taalibe yépp yi nga xam ne ñi ngi aju ci biir kër gi, ñu xam ne jëmmi seen bi mooy sunu moyen bi nga xam ne lépp lu aju ci jëmmi liggéeyu sëriñ bi ak ci kër gi ci lay jaar. Kon ñi ngi koy bàyyiloo xel mboolem kuy ab taalibe rek wala ngay ab soppe ci jëmmi sëriñ bi. Tey nag sunu jotaay tey mooy umpale wuñ ne jamono yële ci ginnaaw, ci mois décembre bi, dëppoo woon ak sodi le 16, mooy sëriñ bi defoon na ab tournée bu aju woon ci section Njàmbur, jugoon ak tànkam dem seeti mboolem dëkk yi nga xam ne ñi ngi féete Njàmbur te ay taalibeem nekk fa, moo siyaar ji leen ak nemmiku mboolem taalibeem ya fa nekk. Ci ginnaaw beet mooy joxewaan ndigal tamit nag ci ndaw ñi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba, te jëwriñ Abdou Bara Gueye mi féete Guy Mbind ak sëñ Alaaji Joxumpa mi nga xam ne moo féete Tanzil séq leen. Sëriñ bi joxoon na leen ndigal ci bu fa jógee ñu toppaat ci ay tànkam, delluwaat ci jëmmi dëkk yooyu ngir li nga xam ne mooy bëgg-bëggam ak i ndigalam ñu mën leen ko jotal. Ñoom tamit mooy delluwaatoon nañ fa ci dëppoo lundi le 14 février, delluwaatoon nañ fa ngir jotal li nga xam ne mooy ndigalul sëriñ bi di ay kàddoom jëm ci mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo nekke foofa. Ñu tànnoon ci tamit nag mooy lu tolloog 11 dëkk yoo xam ne ci lañ demoon. Dëkk yooyu mooy Bulkam ci la bokk, ak Ngër gi, ak kër Amadou Yàlla, ak Keneen Xar, ak Ceen Matar, ak Njaween Jaw, ak Guy Mbët, ak Ndogal Jeng, ak Yabutil, ak Maaraay Sekk, ak jëmmi Louga mooy kër Sëñ Baara. 11 dëkk yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ demoon ngir doore fa jëmmi ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxoon nañu ko ci ay kàddoom yum ñu joxoon ngir buñ demee ñu jotal ko mbokki taalibe yooyu. Dëkk yi ci desit mooy incha allah jëmmi ndigal loolu bëgg nañ ko matale ci mboolem dëkk boo xam ne sëriñ bi tegoon na fa tànk ci biir section Njàmbur. Mboolem dëkk yooyu nag ñu ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem mag ña fa ne, ak tamit jëwriñ yi nga xam ne mooy topp bi nañ leen fa ngir ñu taxaw noseel sëriñ bi mbooloo moo fa nekk. Jëmmi programme yi nga xamee ne wala ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxoon nañu ko ci ay kàddoom, moom lañ leen fas yéenee digtalaatal, ànd kook suñ ñetti jëwriñ yi nga xam ne Ñoom la sëriñ bi joxoon ndigal lool. Bu dee jëwriñ Abdou Aziz Bara, moom sëriñ bi joxoon na ko kàddoom ci anamuk jëmmi tukki boobu nga xam ne defoon na ko ci biir section Njàmbur, mooy lu ko sabab ak tamit yan jubluwaay la am, ak tamit lan la ci sëriñ bi di xaar ci njaboot gi taxaw ci bu baax a baax. Bi ci desin mooy danañ ko ànd tamit sëñ Alaaj Joxum bi mi nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon di kàddu taxawaay yi nga xam ne jëmmi dëkk yooyu ci section bi doon nañ ko taxawee ci jëmmi sëriñ bi ak ci jëmmi kër gi, di lu aju ci ay xari tabaski ak tamit doon lu aju ci ay tooli àllarba. Cant gi nga xam ne sëriñ bi cant na ko ci mag ñi nga xam ne ñoo ko daan taxawee lu jiitu jëmmam, di bi fi sëñ Abdou Aziz ne ba fi sëñ Moussa ba ci moom bi mu fi ñëwee, ak tamit soññ gi nga xam tamit mi ngi ci soññiwaat ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci ron mag ñooñu te war a dundal taxawaay yooyu nga xam ne seeni waajur yi daan nañ ko taxawee. Ba ci toppit mooy jëwrin Moor, moom la sëriñ bi joxoon tamit, moom la sëriñ bi joxoon kàdduk jëmmi ndigal yi, mooy ndigal yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy woote te lim ci ëmm lépp mooy jural taalibe yi cofeel gu mu am ci ñoom ak njariñ loo xam ne ëmbal na leen ko, te yooyu yëpp aju ci jëmmi ndigal yi nga xam ne mi ngi koy woote. Loolu it jëwriñ Mor Kébé moom moo ñu ci moom la ko sëriñ bi joxoon ay kàddoom ngir mu taxawee jëmmi kàddu yooyu. Kon ñetti discours yooyu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe woon ndigal ngir buñ demee ñu mën koo jotal mbokki taalibe yooyu nga xam ne ñoo aju ci jëmmi section yooyu. Ba ca toppit mooy sàkkal na leen tamit nag, sàkkaloon na leen tamit nag ab bis boo xam ne incha rabbi mooy sak at mu nekk sëriñ bi ci dogalub suñu borom, bu ko suñu borom dogalee, mooy bëgg na koy jàpp ngir muy ab siyaar boo xam ne da koy amal, waaye day dal fee ci kër Sëriñ Baara gi nga xam ne moo nekk Louga. Bu ko defee mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër jëmmi Louga ji mën ko faa fekk ngir dundal siyaar bi nga xam ne incha allah bëgg na leen ko may ci jëmmam ci at mu nekk, ci bu ko suñu borom dogalee. Ba ci toppit mooy sàkk woon tamit dëkk bu nekk buñ demee ñu topp bi fa ay jëwrin, mooy juróomi góor ak ñaari soxna yoo xam ne ñoom ñooy taxaw ci ànd ak mag ña fa nekk, waaye taxaw tamit ci nose ndaw ñi nga xam ne ñoo féete ci jëmmi dëkk yooyu. Loolu dëkk bu ci nekk samp nañ fa juróomi jëwrin yooyu ñu xam ne seen taxawaay ñoom mooy fexe ba nos njaboot gi nga xam ne moom la sëriñ bi am ci dëkk yooyu doon ay ndaw, ba fépp foo xam ne sëriñ bi woote na fe ci ndigal ak lu mën a doon, bu dee wuy ji la ñu fexe mobiliser ndaw ñëpp ñu ànd wuy ji jëmmi ndigal lool. Bu dee yeneen taxawaay ca warit ñu fexe mobiliser jëmmi ndaw ñëpp ngir ñu wuy ji jëmmi jataay yooyu, wala ngir ñu def lépp loo xam ne moo war ci jëmmi ndigal yooyu. Kon bu ko defee incha rabbi dañuy jox jëwriñ sëñ Alaaji moom mi nga xam ne moom la sëriñ bi dëloon kàddu taxawaay yi nga xam ne mag ñi amoon nañ ko ci jëmmi kër gi, ci ay xarit tabaski, ci ay tool yi àllarba, ak tamit cant gi nga xam ne cant na leen ko ak soññ gi mu soññ waa ndaw ñi ngir ñu jéem a dundal taxawaay yooyu nga xam ne seeni waajur ñu ngi ko doon taxawee ci jëmmi kër gi. Kon bu ko defee dañuy jox sëñ Alaaji kàddu gi mu door ci jëmmi kàddu googu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi may jàkkaar lool di ma seetaan ci seen bii di Tanzil TV, waa kër sëñ Abdoul Aziz ñu ngi leen di nuyu bu baax ci kenn ku nekk turam ak santam, di ñaanal suñu sëriñ, suñu wasila Cheikh Abdoul Aziz, suñ boroom yàggal ko fi lool Mbàkke dem gën a wér, suñ boroom musal ko ci ayu jaam ñëpp, barki Seexal Xadim, musal ko ci ay jaam ñëpp ba lépp luy ndam lu sëñ Tuubaa góobee woon ca yonent ba, suñ boroom defal ko ndam loolu, barki Cheikh Abdou Aziz.
Di ñaanal mbokki taalibe yépp it suñ borom kattanal leen ba may leen gis-gisub Cheikh Ibra Fall ci Sëñ Touba, bañ toppee ko kem ne Cheikh Ibra toppee woon Sëñ Touba, barki Seexul Xaddim. Di sant bu baax tey jaajëfal mbokk yu sell yi ñu toogal ci jataay bi, te dara waturlu ko lu dul fas yéene mottali kàddu yi sëriñ bi ci mbokk taalibe yépp. Yàlla nañu sëriñ bi defal dégg ak topp. Ginnaaw bu loola jàllee, ñu di leen bàyyiloo xel jëmmi seen bi ak li fiy jàll, ndax leeraloon nañ leen ci ginnaaw ne ndigalu sëriñ bi moo xam ay kàddoom wala ab bëgg-bëggam wala gis-gisam fi lay jaar. Kon képp ku loolee soxal mbaa ngay xenc loola di bàyyi xel lii dalay dimbali ci loola. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Di sant mbokk taalibe yi nga xam ne suñ borom dogal na ñu ànd ak ñoom liggéey bi, ndax pëseef bi ak pas-pas bi ngir jëmmi taxawee ndigalu sëriñ bi, yàlla nañ ci sëriñ bi defal ndam. Di leen nuyuwaat bu baax ci turu sëriñ bi, di leen jaajëfalit ci taxawaay yi ngeen ci am boobaak léegi. Muy nuyu mbokk taalibe yi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa booleel. Fépp fu fi waay mën a nekk, kàddug sëriñ bi agsi na ci yow, nuyoo ba gën a sell ci lislaam. Ginnaaw bu loola jàllee, ñuy jotal lenn ci ay kàddoom yoo xam ne jamono ji paase doon nañ ko taxawee ci tundu njàmbur wi. Lenn ci kàddu yooyu lañ leen bëgg a eggee tey jii. Ginnaaw ba nga xam ne sëriñ bi xam na li ko boole ak yéen ci pas-pas bu dëgër ak taxawaay bu matale, te mu fonk ko lool, yëg ko lool it, mu rëy ci moom lool it, ba tax saa su nekk ay cant ak ay ngërëm di bàyyikoo ci moom jëm si ci yéen. Kon loolee lu rëy la fi moom. Rawatina ñi nga xam ne suñ borom dafa jagleel seeni waajur di ñu sosoo ci kër gi, ba suñ borom dogal ñoom ñu egsi ci di moomeelu kër gi, te ñu am taxawaay yu matale yu am solo yu ci sëriñ bi yuñ ci daan taxawee seen digganteem ak sëriñ bi, te jëmmi ngërëm yiñ ci daan góobee ak i ndam, sëriñ bi yéene leen loola tax mu leen di fàttali kàddu yi, moo sabab jëmmi teewaay bi. Ndax ginnaaw ba mu defee ab tukki nemmeeku mbokk taalibe yi, fu mu jaar da leen xamal ne samay ndaw danañ fi jaaraat indi sama kàddu ak sama doxin. Jëmmi kàddu yooyu ak doxin bi ginnaaw bañ ko jaaree ci mbokk taalibe yiñ ko siqaloon, moo waral na jëmmi leeral gi ci ñiñ fa fekkul woon ak ña ko moomoon, te jëmmi teewaay boobu fekku leen woon ca barab booba, moo waral jëmmi taxawaay bi tey. Ginnaaw bu loolu amee nag, sëriñ bi mi ngi sant mbokki jullit yi ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la ko Sëriñ Tuubaa booleel ca maam ya ba léegi, ñu am jëf ju matale ju ñuy def, moo xam doore ko ci daayira yi, doole ko ci toole àllarba yi, doole ko ci tabaski yi, doole ko ci mag ñi nga xam ne dañuy xëy dàkk bëggug sëñ bi di ca dox ak nuñ ko amee. Kon ñooñu sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen fu fi waay mën a ne, moo xam daaray Europe yi, daaray Sénégal yi, gox yi fasantikoo yi ci biir dëkk bi, ñëpp sëriñ bi sant na leen ci bu wér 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 te gërëm na leen. Ndax ab liggéey mënta jag faw feek ak nosu dafa am. Nosu googi nag moo waral ñii nekk Europe, ñii nekk Sénégal, ñii nekk Mauritanie, ñii nekk feneen, te lépp buñ déggee kàddu sëriñ bi wala ndigalu sëriñ bi dox jëm ca. Kon loolu ak nosu la. Ñi ci biir réew mi, moo xam ñu féete ci gox yi fasantikoo yi comme niñ ko waxee, moo xam ñu féete Touba wala Ndakaaru, fu ci waay mën a ne, sëriñ bi sant na taxawaay yi weesu ci yow te di la soññ taxawaay suñ kanam. Ginnaaw bu loolu amee nag, mu xamle ne jëmmi sosut loo xam ne lu bees la ci yoon wi, jëmmi xarum tabaski ak jëmmi taxawaayu toolu àllarba lu fi mag ñi bàyyi woon la te saxaloon ko fi, te mu doxoon seen digganteem ak Sëñ Tuubaa ak mag ñi fi jaaroon, Ba mu ñëwee kon loolu lay feddali ci laxasaayu murit yi fi nekk, di leen xamal ne jëmmi taxawaay boobu ba léegi dara ràpp ci seen digganteeg moom, waaye lum yëg la, lum fonk la tax mu di ko beesal, di leen ko fàddali te di leen fàttali njariñ lu mu am, te di leen yeesalaat taxawaay bu mu am ci foo xamante ni doomu aadama bu nekk ci ñun war na saa su nekk def ko yitteem ngir loolee mën a am. Moo waral jëmmi kàddu yi, ndax sëriñ bi dafa xam le ne jëmmi xari tabaski yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko joxe ak toole àllarba yooyu, solo su mu am ci kër gi ak taxawaay bu mu am ci kër gi moom la leen bëgg a xamal. Solo soosu nag daa mënta paase njaboot Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel, muy bay di leen jox, di warloo seenub dund, te loolee daan jóge ci mbokk taalibe yi lay fàttaliwaate. La ci njëkk nag mooy toole àllarba dafa am solo ci yoonu murit, ndax da daan jëmbat ruu yi, da daan saxar ruu yi ci fàttali leen digganteem ak seen wasila, digganteem ak seen borom ci taxawaay boobu ñu am. Kon loolu bu ko sëriñ bi fàttaliwaatee, bëgg nañoo dimbali, bëgg nañoo yiir suñu digganteeg suñu borom ba taxawaayee suñu maam yi amoon, suñu waajur yi amoon ko, ñu fekki leen ci taxawaay booba. Ndaxte jëmmi taxawaayu toolu àllarba am na melokaan wu muy taxawee, am na jëmm ji muy taxawee ci digganteem ak ki koy def ak kim koy defal. Loola nag muy lu am solo cislaay yoonu murit la. Ba tax na ñun ñii di ay ndaw nekk fi, suñu waajur yi nekkoon ci loolee ba seen doole jeex tàkk ci sëriñ bi, kon ñun ñi leen ci war a aw nag moo waral kàdduy sëriñ bi. Ndax dafa xamle ne jëmmi njaboot Sëriñ Tuubaa gii ko Yàlla booleel te seen cër aju ci moom, mu war leen a defal lépp te lépp mu yaakaar ko ci ñun, di ko xaar ci ñun. Kon jëmmi taxawaay yooyu lu war a matale lay doon, moo xam ci fu xarum tabaski daan dem, moo xam ci fu dund daan dem, di bàyyi ko ci tool yi ko Sëriñ Tuubaa jox ak tool yi njaboot Sëriñ Tuubaa gii ci moom, moo waral fàttali googee. Te xamle ne boobaak léegi de lépp lu ngeen ko wax gis na ko, te lu ngeen ko wax doy na ko, ndax lépp lu ngeen am yët ngeen ko ko te defal na leen ko fu yàq yeggut. Moo waral it jëmmi fàttalee bi ak jëmmi soññee bi, ndax nit kat saa soo ko yéenee lu baax doo jóg ci di ko ko digal, saa soo ko yéenee foo ko yóbbu fu baax doo jóg ci di ko soññ. Loolu rek moo waral soññee, waaye xam nañ la leen war yéen a ngi ca, te saa su nekk yéen a ngi cay fàttali seen bopp, ndax saa su nekk mbokk yaa ngi ñëw ci moom di ko leeral ci taxawaay yi ngeen am ci daayira yi, ci taxawaay yi ngeen am ci liggéeyam yi, ci taxawaay yi ngeen am ci jëmmal jëmmi liggéeyam bi. Kon loolu xam na ne li leen war yéen a ngi ci. Waaye nag damay faral di wax ne fàttalee moo waral saa su nekk jumaa ji di noddu, ndax ku ne xam na ne julli juróom yi suñ borom wàcce na ko, waaye nag bëgg nit ñi mbokk yi bàyyi ko xel moo tax mooy waral bu tisbaar jotee mu nodd, bu tàkkusaan jotee mu nodd, bu timis jotee mu nodd. Kon loolee jëmmi fàttalee booba nag moo waral sëriñ bi sakkaat ay ndaw, dénkaat leen ay kàddu, yabalaat leen ci moom ngir ngeen mën a matale kàddu yooyu. Loolu nag moo waral jëmmi jotaay tey bi. Matale gi nag ak jëmmi taxawaay bi nag dina lott ci mbokk mu nekk ci na ko ko sëriñ bi sante, waaye nag lenn lu nekk day doonub junj rek ci borom xel yi ñu mottali ñi nga xam ne seen xel àggut foofa. Ndax sëriñ bi dafa xamle ne njaboot gii nga xam ne ñoom la ko Sëriñ Tuubaa booleel te seen cër aju ci moom, moo xam dund bu mu leen war a jox, moo xam koddaay lu mu leen war a jox, moo xam nag loo xam ne saa su nekk jëfam du dàkk ci ñoom, ci ñun ñii la ko yaakaar. Ndax ñun la ko Sëriñ Tuubaa booleel te ñun ñoo toog ci kanamam ne ko jébbal nañ la suñu bopp àdduna ak àllaaxira. Kon jëmmi melokaan yooyu nag li ñuy am mbaa li ñuy man mooy li koy doy, mooy la muy joxit njaboot Sëriñ Tuubaa googu. Kon jëf ju sell la war a doon, jëf ju fasu la war a doon, jëf ju tedd la war a doon. Ba mu tax xam le ne jëmmi xarit Tabaski yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko taxawee ci tund yi, ñoo ngi koy fàttali ndaw ñi te xam ne koo jóg fekk sa waajur muy def lu baax, definam woowee mbaa definam woowee yow la war. Moo xam tooli àllarba yooyu ndaw ñu dundalaat ko te gën kaa bàyyi xel te xam ne mag ñi kat lépp luñ mënoon mbaa luñ amoon def nañ ko ca. Kon ñun ñii di ay ndaw ñu fas yéenee taxawee taxawaay boobu te xam ne sëriñ bi lépp lu ko waay jox mu defal la ko foo xam ne sab dox mbaa sab gis du àgg foofee. Kon nag loolee jar na lépp luñ ko wax fas yéene caa góorgóorlu ba mu amee ko na mu ko bëggee. Kon daal kàddu yi mu gudd mu gàtt, Muy sëriñ bi mi ngi fàttalee ne jëmmi njariñ loolee ñu bàyyi ko xel te gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax, te xam ne njariñ la loo xam ne ala kulli alin feeg ya doomu aadamaa ngi dox ci so kaw suuf njariñ lool di fi sax. Muy jëmmi mag ñi fi nekkoon daan yeewum xar ba mat ñu jël ko yët sëriñ bi mu jébbal ko Sëriñ Tuubaa, daan bàyyi seen yitte àllarba ji jot ñu sosal ko ab tool di ca taxaw ba lépp mat ñu boole lépp ñëw jox ko sëriñ bi mu jàppaat loolu yëtaat ko njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Nañ xam ne loolu la sëriñ bi di fàttale ngir taxawaay yi am sax gi am te gën a yokk nag, ndax mag ñi liñ mënoon def nañ ko. Kon ñun ñii di ay ndaw sëriñ bi yéene ñu ñu wuutu leen ci liggéey bi, ñoom ñoo ñu di suñu ay waajur, war nañoo am taxawaay boobu, war nañoo am pas-pas boobu, war nañoo am gis-gis boobu. Kon daal ñi ngi wàcce foofu suñu kàddu tey ñaan lépp loo xamante ni sëriñ bi yéene nañu ko ci ay ndam ñu fas yéene koo góobee comme na ko mag ñi amee woon ci barke Cheikh Abdou Aziz. Ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha allah jëwriñ ji, kon sëñ Alaaji Joxumpa mooy kàddu yooyu la ko sëriñ bi digtaloon, doon noonu digal loo xam ne moom la joxoon ndaw ñi ngir ñu toppaatoon ci ay tànkam ci tournée boobu nga xam ne defoon na ko Njàmbur, ngir fàttali leen jëmmi taxawaay ak jëmmi bëggu-bëggu sëriñ bi. Doon kàddu yoo xam ne nag comme ni mu ko waxe di cant goo xam ne sëriñ bi cant na ko jëmmi mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir section boobu ci ay taxawaay yoo xam ne ñi ngi koy taxawee jëmmi sëriñ bi ak kër gi ci ay xarit tabaski, ci tooli àllarba. Doon taxawaay yu am solo yoo xam ne mooy comme ni nga ko waxee jamono bu nekk mooy jëmmi sëriñ bi lépp ay taxawaay la ciy def yoo xam ne ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi la jëm. Yooyu doon mbir yoo xam ne mooy cëslaay la ci yoonu murit, ndax tabaski ak tool àllarba ku ko wax xam ne jëmmi mag ñi lu ñu daan jëflante la seen digg ak Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa ak mag ñi mooy lépp lu ñu daan def rek loole mën na ne mooy li samp yoon wi, loole mën na la cëslaay la ci yoon wi, du lu yees. Kon mën na sëriñ bi mooy doxinu Sëriñ Tuubaa ak mag ña rek la jëlaat ngir sóob ci ay taalibeem, ndax xam ne ne lu Sëriñ Tuubaa daan def ak mag ñi moom mooy képp ku ca jaar mooy la ca mag ña daan am ci Sëriñ Tuubaa mën nga ko ca am. Xam ne tamit loolu buntum njariñ la, buntum njariñ ndax Sëriñ Tuubaa mag ñi ñoo ci daan dox. Kon xam ne ne buntum njariñ la, moo tax mu sant mag ñi nga xam ne ñoo ci daan taxaw ba tey seen kàttan ak seen doole wàññiku, waaye mu xam ne tamit taxawaay la boo xam ne ndaw ñi ron nekk ci ron mag ñi waruñoo xoole taxawaay boobu di seey wala di naax saay. Kon moo tax mu bëgg ndaw ñi ñoom it jaar ci tànk yooyu ngir la ca mag ña daan am ci ay ngërëm ci ay daraja ñoom it ñu mën koo amee ci jëmmi sëriñ bi. Kon loolu na ci ndaw ñi bàyyi xel bu baax a baax, ndax bu dee tabaski mooy boo gisee jëmmi Baay Faal yi ba tey nii ñu koy doxee mooy daa doon ndigal loo xam ne ci ni ko yoonu murid di taxawe mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa moo ko digaloon Cheikh Ibra ci ne ko woon mooy tabaski saa bu ñëwatee mooy lépp loo xam ne mi ngi sa kër na nga ko jiital andil ma, suñ jógee ci jullikaay ba loo fekk sa kër tabaski. Kon ñoom looloo tax seen tabaski moom mooy joxum sëriñ, jox sëriñ bi am tabaski, ñoom moom lañ def am tabaski, moom lañ def tabaski. Kon ñoom lekk cecax ak lekk jën la ñamale, mooy lii seen tabaski daal mooy jamono bu ne nañ fexe di jiital di yët sëriñ bi. Loolee nag doxin woowu nag moom la sëriñ bi di cant mag ñi nga xam ne ñoo ko daan dundal ba mu egsi fii, te di ci soññi jëmmi ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci ron mag ñi. Bu dee tooli àllarba noonu mooy mbir la yoo xam ne mag ñu baree bari mooy làq nañ ci ay ngërëm ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Kon loolu la sëriñ bi xam ne rek buñ ci sooboo mooy mën nañ ci am ay tawféex yu yaatu yaatu comme ni ko mag ñi daan am. Kon loolu tax sëriñ bi digtaloon kàddu googu Sëriñ Alaaji ngir bu dikkee mu sant ci mag ñi taxawaay yi wees yépp, waaye tamit soññ ci jëmmi ndaw ñi ñu jaar ci. Kon bu ko defee ñaareelu kàddu gi nga xam ne moo aju ci jëmmi tournée bi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko ci dëkk yooyu, mooy lan mooy sabab bi ak tamit ban tolluwaay la am ci sëriñ bi, mooy jëmmi tournée boobu ban tolluwaay la am ci jëmmi sëriñ bi. Loolu ay kàddu la yoo xam ne da koo digtaloon jëmmi Abdou Aziz Bara Guèye. Bu ko defee moom it ñu jox ko kàddu gi incha allah mu jotal jëmmi kàddu yooyu. Bisimilah jëriñ.
Bismillah, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Barke Cheikh Abdou Aziz.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit ñëpp, di siyaar ak a jaajëfal suñu mbokk taalibe, te di leen baalu àq ci lu mën a doon, di leen baalit ci lépp, di ñaan suñu borom mi amee njëggal te kum njëggal ku ne des la topp dara, Yàlla nañu saxal ci ak njëggal biir bitti, dugal ñu ci biir njëggalu gim njëggaloon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim. Di dellu di ñaan suñu borom mu dimbali Cheikh Abdou Aziz Moustapha ni mu dimbali woon Seydina Muhammad ak Cheikhul Khadim, ba ni Sëñ Tuubaa ma ne ci jëwriñu yonante bi, mu ma ne ko ci jëwriñu Sëñ Tuubaa yépp biir ak bitti. Suñu borom dimbali ko mu matale mboolem bëgg-bëggi Cheikhul Khadim yi ak ay naalam ak yéeneem ci ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam matale lépp lislaam ci ni ko suñu borom bëgg. Yàlla na ko Cheikh Abdou Aziz taxawee noonu ci Sëñ Tuubaa ak i bëgg-bëggam. Taalibe ay ci moom it ñu ngi ne ñaan ni Sëñ Tuubaa moom, ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Modou Moustapha taxawee ci lépp loo xam ne li maye dara la ci Sëñ Tuubaa ak ay ndigalam, ñu matale ko ci anam ba ko Sëñ Tuubaa bëggee, ak lu mu xóot-xóot ak lu mu jan-jan, ñoom ñu fexe ba matale ko ba Sëñ Tuubaa bu dikki askee la ci wax ak jaajëf ak ngërëm. Ñu ngi ñaan mboolem taalib yi aju ci jëmmi Cheikh Abdou Moustapha moom ak nuñ ci mën a ajoo, ñu ngi ñaan suñu borom dimbali leen bañ am taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, am taxawaayu sëñ Mor Moustapha ci matale mboolem ndigali sëriñ bi ci biir biti. Papas bi newoon ci ñoom, ñu ngi koy ñaan Sëñ Tuubaa, di ko ñaan Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaan sëñ Mor Moustapha, Yàlla na ko def ci njaboot sëñ Abdou Moustapha, góor ak jigéen, mag ak ndaw, barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax mi ñu xéewleel ñu ànd ak nitu Yàlla. Loolu lañ sant suñu borom bu baax, ndax nit dund na fi ba faatu te suñu borom xéewloo ko muy ànd ak nitu Yàlla. Loolu lañ sant suñu borom bu baax. Kon suñu borom xéewlee ñun ñu bokk ci jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla dina tawfeexeel ñu ànd ak ay xarit yi suñu borom yi. Loolu lañ sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla nan nañu dimbali ñu sàmmanteeg mboolem àq ja ak waroba ja ci biir biti. Comme kaddu yi noonu ñu ko waxee, sababu tukki bi nga xam ne sëñ bi defoon na ko ci fan yi wees wala ci weer yële, defoon ko ci tundu njàmbur yi. Loolu moom ku bàyyi xel jëmmi seen bii di Tanzil TV, di seenub sëriñ bi, ba da nga gis image yi bu baax a baax. Sababu tukki boobu nag ak la taxoon moo koy def ak it dëgg-dëggi la ci nekk mébétam ak yéeneem, loolu nañu fas yéene leeral suñ kéem lay kàttan. Waxin wi nag mën na am mu xaw a manqué, ndax ñoom niñ mate ak ñooñ suñu borom matale génn leen ci lépp luñ manqué ca matam ngoom suñu borom. Ñun ñiy topp seen ginnaaw, Yàlla duñu matale noonu, ndax ñàkk ñoo matale noonu moo war a ñu topp seen ginnaaw. Bëgg ñu matit moo war a Yàlla xéewal ñu topp seen ginnaaw. Kon loolu moom faaw dana feeñ ci jëmmi, mën na am suñuy kàddu, waaye luñ ci mën suñ kéem lay kàttan rek ngir leeral ko dañ ko def. Lépp luñ ci mën it nag ba waxin wa mën a jege nit ki ba nit ki xam dëgg-dëgg de sëñ bi bëgg a wax, luñ ci mën a misaal rek des na ko ci misaal incha Allah bi nga xam ne jëmmi misaal yooyu moom suñuy mbiri bopp lay doon yoo xam ne des na ko taxaw ci misaal ci lu mu jege jege nit ki, lu wax ja xóot-xóot dañ ko mën a misaal ba nit ki mën cee jariñu incha Allah rabbi. Wala taalib yëpp mën a xam ne lii la sëriñ bii ma yaakaar bëgg. Bu dee jëmmi sababu tukki bi nag, lenn du sabab bi lu dut sàmm ndono yi nga xam ne ay ndono lañ doon ay jëmm se lay tudd leen sànq, muy mag ñu sell ñoo xam ne ay jumtukaay lañu woon ci maam sëñ Baara, ay jumtukaay lañu woon ci maam sëñ Abdou Si Baara, doon ay jumtukaay ci sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy waa juróom. Noonu kon ay ndono lañu woon ci moom, ndono lañ ak ay barkeelu, nemmeeku mag ñooñu ak barkeelu ci ñoom ngir li ay maam daan jëfandikoo seen kattan ak seen man-man ak seeni xel ba seen mission maam yooyu mat dem wuju suñu borom, moom mu barkeelu ci ñooñu. Loolu bokk na ci sawu mu jug ak tànkam Ngir fekk leen, xam nañ daanañ ko def, mëntuñ ko, mu fekk si leen ngir barkeelu ci ñoom. Loolu moom benn la ci sababu tukki bi. Ñaareel ba mooy yan bi nga xam ne suñu borom da ko yan te boole ko ay ruu, ay jaami Yàlla yoo xam ne ñoo ñëw jëbbal ko seeni ruu, yaakaar ko tey ak ëllëg. Te ñooñu weesuwuñ ñu ci ëpp doon doomi mag ñooñu nga xam ne ñoo nekk ay barkeelu, ñoo nekk ay ndono ci moom. Barkeelu nag ak ay ndono moom, ku ko xamul tim wala ndaw lu ko lënt mën naa laaj maam wala baayam. Lam doon ne ca maam néew na mu teg ko bët, lam doon ne ca ay waajuram it, la maam doon ne ci ay waajuram it, ca la waajuram doon ne ci ay maamaatam yi nag moom loolu néew naat moom mu teg ci bët. Te jamono di nekk nit ki mi ngi gis alali ay waajuram wala alali boo xam ne yomb ko lool. Loolu kon liñ ci mën a wax mooy ndono daa foor ci jëmmi nit, barkeeloot lu foor la ci jëmmi kim doon barke ci moom, ci xolam ak dencukaayam ak fam koy làq na mu soree ak fo mooy fonkel gi ni mu gën a kawe alalu boppam, ni mu gën a kawe jëmmi boppam. Nga xam ne fa muy denc alalu boppam di fi denc ak moomeelam, moom du fa denc sax, mooy ak mooy fa gën a sori foofu, gën a jan foofu lay denc ndono wala lay denc ay barkeelu ci moom. Kon loolu it da nga ciy gis ne kon sëñ bi fa mu dugal mag ña da nga ko ci déggee, fa mu leen denc mooy nekkul ne ku ñëw mu denc leen, mu denc la fa, nekkul ne ku ñëw it mu dugal la fa. Ndax lim leen tudde ay barkeelu, jàppe leen ko, di leen ko xoole, di leen ziyaare, di barkeelu ci ñoom. Kon loolu moom lu sori la ci ko xam ndono ni mu demee ak barkeelu ni mu demee ci jëmmi ki donn ak lim donn ak ki jëmmi ki barkeelu ak li muy barkeeloo ni mu toll ci moom. Kon loolu moom mag mu nekk ak foo ma ne ci àdduna bi moom war ngaa bàyyi xel ne gis-gis boobu ak bët boobu ak xoolin woowu la sëñ bi am ci yow. Taalib yi nga xam ne nag di doomi mag ñooñu ñëw jébbalu ci moom, wala mag ñi wommat leen ba ci sëriñ bi jébbal leen seenu njaboot, ñooñu it dajale ñooñu daa bokkoon ci sababu tukki bi. Te loolu mooy yan bi nga xam ne bokk na ci yan bi ko Yàlla yan ci kaw suuf, mu war a bokk ci ab liggéeyam comme ni ko maamam ñi defe woon ak waajuram yi, ba ñëw ñëpp seen mucc tey ak ëllëg mu war a taxaw ci, mu war a amee ci ab taxawaayam ak ay ndigalam ak mooy mucc, seenu mucc tey fii ci àdduna, seenu mucc tey ca bàmmeel, seenu mucc ëllëg yamal xiyaam, lépp aju ci dundu sëriñ bi, ci dund gi muy dund ak ñoom, di ko jaare ci ndigal yi. Yooyu yëpp moom bokk na ci lu taxoon kon mu taxaw ci taxawaayu tukki boobu noonu. Kon ci gàttal daal da ngay dégg ne kon tukki bi ziar la woon, di ziare ji ay barkeelu ak di nemmeeku ak di fonkaat ak jàppaat ay ndono yoo xam ne ci ay maam la ko dooneen. Ñaareel ba jëm ci fànn boo xam mooy ruu yi ko Yàlla aj ci moom, mu fas yéene ne dajale. Kon loolu ñu bàyyi xel ne loolu mooy ñaari mbir yooyu mooy sababu tukki bi. Bi ci toppit mooy sëñ bi xamal nañu baax ni yoonu murit ci kër la sosoo. Lu mat a xam la nag, yoonu murit ci kër la sosoo mooy yoonu murit xëy xëy sosu ci mbedd, mooy ci lu mu néew néew ci ñaar nit la dama mooy ki ko woote ak ki wuy ji, mooy kon ci kër la sosoo. Waaye yaatuwaay yoon yi dox ba mujj ëpp kër, dem ba doonub dëkk, mujj doon ëpp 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 dëkk ba daj kàpp am réew, mujj doon ba daj kàpp àdduna. Ba foofa dem ñu ne nit ki bu toogee ku la romb xam ne lii toogee nu murit la, bu soloo boo ko rommee ne lii colug murit la, bu waxee nga ne xanaa kii ab murit la ngir waxin wa, bu jëfee jëfin wa tegtal na ne la kii ci njabootu Sëñ Tuubaa la bokk. Loolu lépp mu doon loo xam ne ci lislaam yàgg na fi, lislaam li jëmmi lislaam yàgg na fi, waaye woowut melokaan yooyu, waxin yooyu, toogin yooyu, boobu yar suñu moom dogal na ne Sëñ Tuubaa nampatal na ko ci jëmmi yoon yi ba ñëpp xamee ne yoonu murit moo melokaan nii, Mooy jëfe nii, mooy waxe nii, mooy toogee nii, mooy jëmmi ak taalibe. Kon li muy tegtal mooy jëmmi yoon yi yàgg na, lu yàgg la, waaye li muy yàgg-yàgg nañ xam ne ci lu sew la tàmmee ba mujj daj kapp àddina. Kon kër gi mu doon moo tax kon sëñ bi da ci xam ne moom lu tax mu am sabab ak yéene ak ay xalaat ci ne mooy lu mu sañ a dajale la, mooy sañ a dajale taalib yooyu nga xam ne ay ruu lañ te su moo dogal ñu ajo ci jëmmam ji. Mooy ni yoonu mu nekkee kër noonu la mujj waate ci kër nag. Moo waral ngay dégg ñu naan kër sëñ Mor Moustapha, wala ñu naan kër sëñ Baar ba kër sëñ Basiiru ba kër maam Thierno wala waa kër maam Thierno. Kon moom ci kër sëñ Baara ci la bokk. Waaye kër goo demit nag ni amee tur ñu ne kër diw la, noonu la amee ay néeg ñu naan néeg diw. Kon ci biir néegub wala wanagu sëñ Abdou Baara ci la nekk ci biir njaboot néegub sëñ Abdou sëñ Moustapha. Kon jëmmi néeg boo kër goo ci dem nag ni mu amee waa kër noonu la amee néeg boobu ni mu amee néeg diw noonu la amee waa néeg bi ñoo xam ne ñoo ne ci biir néeg bi. Kon loolu seenu sàmm nag ak sàmm waa néeg ba la ci aju lépp mi ngi aju ci ki ñu tudde néeg bi, mooy ki jëwriñ néeg bi. Moom sañ na di sàmm ak njabootam ak leen dajal leen nemmeeku ci jamono ju nekk. Kon loolu da nga ciy dégg rek ne jëmmi sëñ bi li mu bëgg wax foofu mooy jëmmi taalib yi dajale leen da ko war, sàmm leen da ko war, fexe ba ñu mucc di saafara seeni ràgg, di leen suturaal ci anam ju nekk, loolu da ko war, comme ni mu waree borom néeg bi, comme ni mu waree borom kër gi. Kon loolu dañ ci dégg ne loolu moom mooy lu mu sañ la, lu mu sañ la. Te yoonu murid wi nag tegtal la ci ne Sëñ Tuubaa bi dikkee ba am ak njabootam, am ak ay taalibe, bari na li muy dikk ak njabootam ak ay taalibe, lu muy fàggu diggam ak borom ay taalibe dong nga tax, waaye keneen bokku ci. Kon loolu day tegtale ne rek jëmmi nit ki ak njabootam lu ci bari mooy jëmmi borom njaboot gi da ko cee war. Kon taalibe yi xam ne sëñ bi daa yëg ne am na lu ko war ci yéen, te li ko war ci yéen weesuut ak sàmm ak wagar ak suturaal ak kiiraay ak fexe ba ngeen mucc tey ga mucc ci mboolem lor yi. Loolu it lu tax mu koy def mooy àdduna daf lëndëm te bari ay kuréel wala ay mbooloo yi woote, te xeeti woote ni wuute, te ku nekkit am foo jëm. Looy tax na nag kon nakam lëndëm na te woote yi bari na, te ku nekk yaa ngi woo ña nga war a woo. Moom mu jóg taxaw nag jéem a wooit ak njabootam gi aju ci nga xam ne ñoo ñëwoon ba ci moom mu doy leen, ñoo aju ci jëmmam ji, mu fas yéene dajale, mooy nos leen ci genn buum. Nosin wépp nag moo taxoon moo santaane woon na mboolem taalib yépp nañ aju ci dugg ci biir daayira yi ak fu ñu mën nee ci àdduna bi. Ku aju ci moom te doon ak noo mën a aju ci moom rek, te Yàlla dogal nga yaa ko teg ëllëg lay seen ndigal mooy lay buum ga lay nos, mooy sàggane daayira yi waru la, mooy dugg ci daayira dalaa war, mooy dundal di dundal daayira yi jamono nekk di wis jotaay yi dalaa war, ndax loolu mooy buum gi mu nose mboolem njaboot gi. Kon loo it ñu xam ne bëgg mucc, ku bëgg li dëkk tënku ci ndigal sëñ bi mooy sax ci daayira yi, loolu mu dalaa dugg ci biir daayira te dundal daayira yi, loolu dalaa fexe ba daayira yi duñ dee, duñ lompoñ, duñ ñàkk am njariñ. Loolu moom taalib bu nekk dalaa war. Kon ci biir ak ci bitti loolu taalib bu nekk war na laa xam ne sëriñ bi loolu mooy buum gi mu nosee jëmmi taalib yooyu, mooy buum mucc gi daal, mooy buum mucc gi. Kon lu bi ci des it mooy leeral na bu baax ne li saw muy dajale taalib yi ak mbooloo yooyu noonu, mi ngi xam ne bu baax ne dajale taalib yi Yàlla daa def ne da ko war, waaye jëmmi am mbooloo moom yëkkatiwu ko, mooy jëmmi ay bëggi mbooloo wala bëggi taalib yi yu bari, loolu da ko ñor, moom bokkut ci ñi bëgg am mbooloo. Kaddu yi daal lépp ñi muy waxal ñenn ndong la, moo ñi ñëwoon dénk ko seeni roo, ñooñ ñoo ko moom. Dajale taalib yi nag daa wax ne amul njariñ, taalib yi yoo xam ne luñ mbooloo lu mu bari bari Te Yàlla dogal boo leen diggee doo leen duñ def, boo leen teree duñ bàyyi, xam leen xamal nañu ne amul njariñ, ndax dalay sonal fii ci àdduna, sonal la ëllëg yomal xiyam, xañ la ay martaba sa digg sa borom. Kon dajale am mbooloo te duñ tënku ci ndigal, duñ boo leen diggee duñ def, boo leen teree duñ bàyyi, dalay sonal fii ci àdduna, sonal la ëllëg yomal xiyam. Kon loolu moom tax na bëggut dajale, bëggut am mbooloo mu ñàkk tënku ci ndigal. Xam leen ne mbooloo mu bari mu ñoru ko ci, li ko ci ñor mooy taalib yi tënku ci ndigal. Daan na ànd ak kenn, sëñ bi xam ne ànd ak kenn koo xam ne boo ko digalee mu def, boo ko teree mu bàyyi, dalay noppal fii ci àdduna, noppal la ëllëg yomal xiyam, doole la ay may ak i martaba sa digg sa borom. Kon ànd ak kenn kooku mooy gën a doon tawféex ci ànd ak am mbooloo ci ku am xel, ci ku am xel doo bëgg mbooloo. Kon dajale mbooloo taalib yi, bëgg ñu tënku ci ndigal, bëgg ñu daw tere yi, di sax ci jëfi ndigali sëriñ bi, loolu mooy sabab dëgg-dëgg lu tax mu bëgg taalib yëpp nosu ci jëmmi daayira yi, nosu ci buñ ci ginnaaw buñ nosoo di sàmmonteeg wërteef yi ci war yëpp ñu koy doxal, góor ak jigéen, mag ak ndaw ci raw na. Képp koo xam ne daal jàpp nga ne boo faatoo ñu ne nañ woo sëñ bi, mooy ak nu mën doone, moo xam gone la, moo xam mag la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, lay sa ndigal ci sëriñ bi mooy nga tënku ci daara yi te def warteef yi, te def warteefu daara yi. Loolu moom mooy jëmmi ndigal li. Sëñ bi xam ne mboolem ndaw ñi bëggoon nañu bàyyi xel lenn. Li ñuy bàyyi xel mooy jëmmi bis bi nga xam ne kenn du leen soxla woo. Bëgg na ndaw lu nekk, taalib bu nekk nga bàyyi xel bis bi nga xam ne kenn du la soxla woo. Te bis boobu de lu waay gàtt gàtt xel xam nga ko, xam nga ko. Bu sëñ bi yemoon foofu dong xam na ko. Waaye bis boobu de bu dee borom kër nga, war ngaa xam ne bu baax ne bis boo faatoo sa soxna ñetti yuuxu lay yuuxu, te la muy wax mooy wuy fa ma jëm, wuy fa ma jëm lay wax. Baat yi muy jëfandikoo nag moo lay tettal xamal ne daa xamagul fu mu jëm, waaye yow muy faatu ñoroo ko. Ndax bu xamee fu mu jëm, amit beneen borom kër, mooy amit bi geneen kër gu mën a dugg, mooy dangay gis ne fàtt na la, dellu ci la nga ko bàyyee woon ba nga faatoogut lam nekkoon, ci loolu lay nekk. Kon wuy fa ma jëm ji rek tegtal na la mu yow muy faatu ñoroo ko. Te loolu moom këla gën a jege, gën laa nga gën a wëllu rek moom, mooy lam lay manal lenn dong mooy wàccee la na li liñ njëkk xalaat mooy na génn kër gi, na wàcc lal bi du leen doy, na génn kër gi yóbbu la ca margo ba, loolu du leen doy. Waaye fii denc ñu la rek ci biir suuf ba nekkaat seeni mbiri àddina, loolu doy. Loolu nag bis boobu bu saa bu amee, am na ku nit ñi seen xel ku ci dem. Bu dee ab murid la, bu dee ab murid la, dañ naan ana kan mooy sëriñam. Loo wër la wër la ak nit, loo xarito xarito ak nit, loo jege jege ak nit, loo daan son son ci moom, bis boobu moom saa bu melakaanam agsee ci yow, lenn dong nañuy xalaat mooy kan moo newoon ab sëriñam. Kon loolu taalib bi da ci war a dégg ne sëriñ bi bis bu ma faatoo loolu laa ko toppee, loolu bis bi may faatu moo tax may jëfe ay ndigalam, bis bu ma duggee ci bàmmeel moom laa bëgg mu xett li ma dimbali ma, mooy taxit may jëfe ay ndigalam, moo tax ndigalee ma ci def lu ma man, moo ci def ma ci def lu ma mënut. Loolu jëmmi taalib bi daa war a xam loolu, xam ne bis boobu sëñ bi daa wax ne taalib yi war nañ di ko fàttaliku, bis bu leen kenn du soxla, te boobaa kenn xel du dem ci kenn ku du jëmmi sëriñ bi bi nga xam ne moom nga dénkoon sa ruu. Ak ku man doon it, bu dee ab murid la, ci mu yoon murid nga bokk, mooy kenn du jël benn engagement ci ne nañ ko def nangam, lu dul wasilaam daa ñëw ne nañ def nangam. Boobaa nag daa day fekk kon taalib bi, jëmmi taalib bi taxaw ci defoon li taxoon mën koo jariñ dara ci biir bàmmeel. Ndax Sëñ Tuubaa kat daana wax ne képp koo xam ne dugg nga ci bàmmeel gisoo fa loola neex, mooy dajewu fa ak Sëñ Tuubaa, yow sa jëmmi bopp yaa def lu tax dajewoo Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa defuloo ko. Jëmmi sëñ bet loolu lay bëggal taalib bi, mooy nga def fa lu tax nga mën a dajeeg Sëñ Tuubaa, nga def fa lu tax mooy Sëñ Tuubaa nga fekk la fa wala nga fekk ko fa. Loolu mooy dëgg dëgg ay yéenam ak bëgg-bëggam, te loolu mënut a jaar fenn fu du ci ndigal. Sëriñ bet misaal nañu bu baax ne mooy lu nekkoon mission sëñ Baara Mbakke. Sëñ Baara mi nga xam ne mooy kër gi mu bokk moom, mooy li ñu naan yoonu murit ci kër la tàmbalee, waaye ci kër la mujjaat bañ tudd ay kër yi kër. Kër gi sëñ bi bokk Cheikh Abdou Moustapha, Kër gi mu bokk muy kër sëñ Baara moom, kër googu mooy jëmmi sëñ Baara moom lan moo newoon mission. Loolu leer na ko. Sëñ Baara mission yow wuute ak mission sëñ Tuubaa, benn mission bi la. Sëñ Tuubaa li newoon ab liggéeyam ci kaw suuf mooy lépp lu xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy mucc ci ñetti muccukaay yi, mooy mucc ci bu ñuy dund, mucc ci buñ faatoo, ak mucc ci mooy mucc ci bàmmeel, mucc ci bu ñuy dund ak mucc ci bàmmeel ak mucc ci buñ dekkee. Ñetti mucc yi moo yitteel sëñ Tuubaa ci xeetu Seydina Muhammad bépp, mooy am ñetti mucc yooyu. Te lu mu ci doon nag sëñ Tuubaa dem na ba xam taxaw na taxawaay boo xam ne am na ci lu kawe njortam. Bu dee mucc ci ñetti muccukaay munta am, mucc ci mu mucc ñetti muccukaay munta am lu dul jumtukaay yàlla teg na jaam bi bu ko defee ci lay amee jàmm. Sëñ Tuubaa fexe na ba liggéey ci jumtukaay yooyu, mooy diine lislaam, mooy jaamu yàlla. Mun jaamu yàlla mooy tax nit ki am jàmm fii ci àdduna, moo koy tax am jàmm fële yombal xiyam, moo koy tax am jàmm ci bàmmeel. Jaamu yàlla nag buñ ko waxee am na ponk yu ko tënk, te mooy diine lislaam. Diine lislaam ay ponkam. Diine yooyu lislaam nag buñ ko waxee dañ naan alxuraan la ak sunna ak addis. Te lu mu ci doon Sëñ Tuubaa liggéey na ci diggam ak borom ba moom ko. Xool jaam boo xam ne lu waay gàtt xam-xam, xam nga histoire yoon mu boo ko gëstoo war ngaa gis ay jaam yoo xam ne wala nga dégg ay jëmm yoo xam ne mooy alxuraan xamuñ ci woon dara. Sëñ Tuubaa téye leen def ci ñoom mbóoti alxuraan ba seen lépp doon alxuraan, bañ koy xamle di ko xam te loolu mus na ci ñoom. Bu dee sunnaat nag am na ci jaam ñoo xam ne si mooy musuñoo xam dara lu dul lu naqari, lu neexul yàlla, ci la ñuy daan nekk, seen ci la daan nekk. Sëñ Tuubaa téye leen def ci ñoom sunna, def ci ñoom lépp luy dund Yonent bi sallam, ba ñoom ku mooy ku leen gis tey da ngay xam ne ñii mënuñoo mooy seen cër mënut a jëf dara lu alxuraan gërëm, lu sunna si Yonent bi sallam gërëm rek la seeni cër di def. Te jëmm jooju mooy aw turam sax mënu ko bind. Loolu ku xam xam ne Sëñ Tuubaa liggéey na ci ay jaam yu du jeex, ay mbindeef yàlla yu jeex yoo xam ne taxaw na ci taxawaay noonu bañ mucc tey, te ñoo seeni cër ci ñu sàggane woon nañu, ñu sàggan nañu woon. Bu dee nag jëmmi jamono lu Sëñ Tuubaa liggéey la, jamono Sëñ Tuubaa taxaw na ci liggéey ci liggéey boo xam ne ku ci nekk xam ku koy nattable, waaye xam nga ne Sëñ Tuubaa moom liggéey na ba moom jamono. Ndax jamono yii dong la fekke ak man tal ak jàmm ak afiya. Te bu dee fekke Sëñ Tuubaa fexe na ba liggéey jamono ba am na jàmm jaam yoo xam ne leneen tax a fekke dund ci kaw suuf ba jamono yi ba am fa ay sët wala ñu am fa ay doom, mooy ca dëgg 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 mooy ci taxawaayu Cheikhul Khadim la. Moo taxaw taxawaay boo xam ne jëmmi jaam boobu moom li wolof naan dooñ suuf mooy juddu dee ci la bokkoon. La ko tax a des ci kaw suuf Sëñ Tuubaa ko liggéey digg mag borom ba ko des ba am fi ak njaboot. Kon jëmmi loolu bokkoon na ci liggéey Sëñ Tuubaa ba jaam boobu mën a xettalee jaam boobu ak bàyyi fi ak njaboot maa des ci kaw suuf ba léegi nii. Loolu sëñ bokkoon na ci liggéey Sëñ Tuubaa te def na ko. Bu dee ak tal ak man am na ñoo xam ne mooy lañ tal, mooy lañ am ak man-man wala ñu tal dara, mooy jëmmi Sëñ Tuubaa taxoon. Jëmmi Sëñ Tuubaa moo liggéey ci ñoom bañ am man-man, bañ am ak lañ mooy bañ tal dara bay man dara lañ yor, jëmmi Sëñ Tuubaa moo liggéey loola. Bu dee jàmm it nag, jàmm moom xam ko nattable, waaye jamono ji wuru cee bokk. Ndax bi lislaam ñàkkee jàmm, tëj barabu liggéeyukaay bi, barab yi ñuy sujjóotale suñu borom yëpp ak barab yi ñuy jàngi alxuraan yëpp, taqale mboolem nit yàlla, mboolem jullit ñi ba ko ci nekk beru bañ ba seytaane yeewee loolu ba jàpp na sotti na bunt yooyu ak jéng yooyu ka ko dajji mooy Sëñ Tuubaa. Coronavirus moom tegtale na ne Sëñ Tuubaa moom moo dajji jéngi lislaam bi ko seytaane jéngee. Kon jàmm mooy jaamu yàlla la, te Sëñ Tuubaa bu ñu tëjee barabu jaamu yàlla moo tëjwaat barabu jaamu yàlla. Kon loolu tegtal la ci ne Sëñ Tuubaa moom jamono moom mooy suñu borom jox na ko. Bu dee ci afiya, bu dee ci afiya bari na nit ñu tawat ñoo xam ñu du jeex ci jamono Sëñ Tuubaa, mooy la leen taqale seen tawat jooju nga xam ne tawati dee la woon wala tawati jul wir lay woon, tawat jën rasoon ci àdduna. Loolu Seex Sëñ Tuubaa taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk ba jëmm joo tàqale ko tawat gi tey ba tey mu am ba tey ji mu am fi ak njaboot Ba tey aw turam di des ci kaw suuf ak liggéeyam, te la ko naroon a yóbbu mooy tawatam jooju. Tawatam ñoom bu ko yóbbu woon du fi liggéey dara baa mu fi am ak njaboot. Kon loolu daa bokkoon ci liggéey Sëñ Tuubaa. Si mu ne xam ne sëñ Baara nag moo ko Sëñ Tuubaa wuutuwuñ ab liggéey ci loolu. Sëñ Baara ci ganek àddinaam, sëñ Musaa Ka leeral na ko. Ci gane àddinaam la wax ne ba mu gane àddina la na woon cas yanu baay ba, la na woon cas yanu ba Sëñ Tuubaa na ko xaaral ba dem saa. Kon ci gane àddinaam rek ci la bëggoon yanu Sëñ Tuubaa bi. Kon tegtal beneen bi taw ci gane àddinaam ci la Sëñ Tuubaa xettalee mbooleem aw xeetam bi xayri suñu yaay ñu Sëñ Musaa Ka wax mbooleem aw xeetam ci gane àdduna sëñ Baara ci la Sëñ Tuubaa xettalee aw xeetam. Kon te Sëñ Tuubaa la newoon aw xeetam ak bëgg-bëggam mooy xeetu Seydina Ahmed rek. Ci sëñ Baara ak gane àddunaam ci loolu ci la taxawee lool. Kon wuute wuñ ab mission ak taxawaay ci biir l'islam ji. Bu dee jëmmi sëñ Baara nag mooy ku ci nekk, surtout ñun ñoo ko yaakaar ñëpp, mooy am na ci bu dee ci jàmm ak afiya, am na ci jaamu Yàlla yoo xam ne la tax ñu fekke dara, la tax ñu am ak man, la tax ñu am jàmm ak la tax ñu am afiya ci tey jii ba seen sët des ci ko suuf, si amu leen baaral. Bari na dëkk yu mu daan dox di wër di fi jottali mission Sëriñ Tuubaa bi. Bu ñoom ñëpp bu fa dëkk yooyu bu ñu xamee tey Sëriñ Tuubaa, xam yoonu murit, xam lan mooy doxinu ak taalibe di dund maam Cheikh Ibrahima Fall, seeni xol sax ci Sëriñ Tuubaa, sax ci bokkuñ ci noonu Sëriñ Tuubaa yi, sëñ Baara tax. Ndax ba mu fay dem ñooñu xamuñu woon Sëriñ Tuubaa, te moo taxaw ba jëmmal fa doxinu Sëriñ Tuubaa ak woote Sëriñ Tuubaa ci ba mu daj kap àdduna. Te loolu tegtal la ci Sëñ Musaa Ka wax, ndax moo ne Kajoor ak Bawal ak Jolof wéer na jébbul leen te wéer seeni ngànnaay, teg ci te bu ngeen di nga te jéegam. Kon ñooñu xeex nañ xamoon ak rayante la fa dugal la mooy woote Sëñ Tuubaa bi, dugal fa ak murit ba ñu bëgg Sëñ Tuubaa du ko béggee, bu ñu waxee ñu jooy. Loolu jëmmi sëñ Baara, ndax ñoom xamuñu woon loolu. Kon taxawaay boobu Cheikh mu leen Baara doon def mooy di jot li mission Sëñ Tuubaa bi, day tegtale ne ñoom ñaar wuutuwuñ ay mission, wuutuwuñ mooy leen andi woon ci kaw suuf, te mooy xettali xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag bari na ci ay jëmm yoo xam ne mooy ci dëkk ci jamono yu ñu lim, mooy Bawal ak Kajoor ba ci Jolof, mooy yu ñu lim, bari na ci ñoo xam ne la tax ñu des ci kaw suuf it mooy sëñ Baara tax, ndax ñoom deewoon nañ, la leen dekkil sëñ Baara la, wala la leen tax a bañ a dee, loolu sëñ Baara ba tey ñu am fi ak njaboot. Loolu da ngay gis ne taxawaay si mu leen Baara bu lu du jeex def na ko ci. Am na ci ay jaam ñoo xam ne nag tawat di leen gaar mooy afiya, tawat di leen gaar ba tax faatuwuñ, leen taqale tawat ja ba tey ñu desaat ci kaw suuf ba liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne nañ ci mën a añale seen njaboot tey ak ëllëg. Loolu jëmmi sëñ Baara moo ko taxawee. Bari na ci ay dëkk yu dul jeex yoo xam ne la fa ba sëñ Baara dem mooy benn murit nekku foon, te tey boo fa demee da nga fa ñu ay kër yi murit. Am na ci dëkk yoo xam ne léegi ñoom ñëpp ñu ko fu juddu ab murit ngay doon. Te loolu taxawaayu Cheikh mu leen Baara ak njàmbaaram ak jàlle woote Sëñ Tuubaa bi moo taxoon mu taxaw woon noona, moo taxoon ak bokk Sëñ Tuubaa mission bi moo taxoon mu taxaw woon noona. Bu dee ci jëmmi wërsëg gi nag am na ci ñoo xam ne lañ man baa ñu tal dara mooy jëmmi Cheikh mu leen Baara, ndax buñ mënoon ba mooy leen boole wërsëg boobu bañ dund ci taxawal ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu fis, faatu bàyyi ko seeni doom, seeni doom du ci dund ba bàyyi ko seeni sët. Teraanga jooju sëñ Baara moo ko defaloon seeni maam, seeni maam bàyyi ko seeni baay ñu dund ko, te ba léegi ñu dund te ñoom bayuñu xel ba bayuñu xel lool. Kon loolu sëñ bi wax ci mission Cheikh mu leen Baara, jàmm murit bu nekk rawat na bokk sëñ Baara, war nga ci dégg ne kon jëmmi ndonal sëñ Baara mooy sàmm ko. Dañoo jàpp ne sëti sëñ Baara la war, waaye wurut sëti sëñ Baara rek. Mboolem kiy taalibe ak taxawaay yi ñuy wax ni sëñ Baara daana ko def ci jamono yii wala gox yii, Bawal, Njàmbur ba ci Kajoor ak Jolof yëpp, mooy sàmm ndonal sëñ Baara deena war. Te teewul ñu bari dañoo jàpp ne dañ ndax koo xam ne yow bu fekkoon ne jëmmi sëñ Baara taxul woon sa maam baa mu taxawal sa baay, yow doo. Bu fekkee sa maam yi nag sa maam la mooy bu ko sëñ Baara dimbali woon ba mu dunnaat, ku faatu woon na, bu ko dimbali woon ba mu dunnaat, yow doo bokk ci ñam.
Te ñooñu boo xoolee surtout ñooñu ba léegi nii sàmm noonu sëñ Baara jàpp nañ seen yoon nekku ci. Te sàmm noonu sëñ Baara ndax ñoom bu ñuy dox ci kaw suuf bu dund ba yéen ba ñam teraanga dara kenn taxut ku dul liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo tax. Kon ñooñu sàmm ndono sëñ Baara lu leen war la. Ni mu waree sët sëñ Baara yi, war njaboot sëñ Baara, war ay doomam, noonu la waree ñooñu. Ndax ñooñu ñi ngi dox ci kaw suuf di dund ci teraanga, di dund te teraanga dañu yor sëñ Baara lañ ko wax. Ñi ngi dox ci kaw suuf di dund di bëgg sëñ Tuubaa, di am ay di am ak njaboot, di sampi kër, te lay ko sabab mooy sëñ Baara moo dekkiloon seeni maam. Te ba kon ñoom ñi sàmm ndolal sëñ Baara loolu mu dund foofee, mu dund ba sax dakk ak mur di fa dund ak taalibe di fa dund, loolu ci sàmm ndolal sëñ Baara la. Te ñooñu loolu den war. Am na ci ñoo xam nag ba léegi séq guñ ci ab jéego, te sàmm loolu den war. Kon loolu moom lu mat bàyyi xel la, lu si misaal ci mission sëñ Baara ni mu bokkee mission sëñ Tuubaa. Bu fekkee ci ay may jàmm lislaam, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lim gàddu ci ay nattu ak ay balaa yoo xam ne ci xeetu sëy na xam ne naroon tegu wala ci mbindeef Yàlla yi naroon aju, mu gàddu ko ngir ñooñu mucc am jàmm moom, loolu li sëñ Baara def néew na nga gis ko ko def ko du sëñ Tuubaa. Ndax piccim yooyu ku xool xar kanam xam na gis picc yooyu wax nañ ne ay balaa yi mu doon gàttu moo ko teg, moo feeñ noonu ci kanam yi. Làmmiñ dam woon nag ay balaa yi mu gàddul mbindeef Yàlla yi ak jullit ñi bañ mucc nekk ci jàmm mën a jaamu Yàlla, moo dam làmmiñ boobu ba tax koy wax ñu ne ñu xàmmee ko ci sëñ Baara rekk day. Kon yooyu ay taxawaay yoo xam ne bëgg xeetu sëñ Ahmed mucc moo taxoon muy taxawee noonu. Kon loolu dañ ciy dégg rek ne sëñ Baara ji na teraanga ju mag waa lislaam, ji teraanga ju mag ay jëm ñoo mooy jëmmi yoonu murit, ñoo xam ne ñu taxaw, ñu war a taxaw ci sàmm ndonal sëñ Baara lañ. Loolu ñu ciy xaar ab sët wala ñu ci xaar njabootu sëñ Baara kenn, ñoom ñoo ko waa tàmm doo leen jukkal sëñ Baara Mbàkke. Kon loolu dañ ko dégg ci mission boobu sëñ bi di nettali ci mission sëñ Baara ak mission sëñ Tuubaa. Bu dee nag sëñ moom li ab mission mooy sàmm, mooy wax nañ li mu doon sàmm mooy sàmm pàkki ndono yi, sàmm pàkki ndono yi nga xam ne ay maama ko sampoon, mu doon ay pàkki leer yoo xam ne dañ fiy liggéeyal Yàlla, seeni maam daan fa liggéey ba am ngërëmal Yàlla, seen maam dafa liggéey ba mucc fii ci àdduna, mucc ci bàmmeel, mucc ëllëg yoo xam laq ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sàmm pàkki ndono yooyu daa bokk ci ab ndonom, dundal ko nag daa bokk ci ndonom, boole kook ndono la lañ ko tudd mooy barkeeloo yi nga xam ne ay ba léegi dafay des, muy ay mag ñoo xam ne daa barkeel ci ñoom. Sàmm yooyu daa ko dundal ko, sekkil ko, yooyu doo ko war. Ba noppi naa la boppam bi te mooy ruu yi ko Yàlla aj ci kawam dollee ko ci sàmm loolu noonu. Kon sàmm pàkk ndono yooyu bu ñu wax mel ne këru Louga gi, kër sëñ Baara gi nekk Louga, loolu ci ay pàkk ndonoom lañ. Te ba ci toppit mooy kër Mbàkke Kajoor ak ñaari pàkk yi nga xam ne sëñ bis Baara da ko bàyyee, lu mel ne Touba Ñeeni ak Jumaada ba ci Mbaam Jigaan, ba ak pàkk yi nga xam ne sëñ Moustapha da ko bàyyee, lu mel ne Daaru Tanzil ak Ross Béthio. Yooyu yëpp mu doon ay pàkk yoo xam ne nit Yàlla ñoo fi nekkoon, doon ay maam, doon ay waajuram, tojoon ko, doon mbiri leer, doon bërëbi leer yu ñu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, doon bërëbi leer yoo xam ne ku fa jëf sa Yàlla nangu sa jëf. Moom pàkk yooyu daa nekk ci ak moomeelam, mu koy dund di ci sàmm ko nag ak waggar ko ak dundal ko, war ko. Te ni mu koy defee nag munta am mukk lu taalibi yi nga xam ne mooy ruu yi ko Yàlla aj ci kawam, fa seen maamee jaaroon ba mucc, pàkk yi seen maam doon jëfee bu mucc, Yàlla doon mu ne ci loxoom, ñoo ñu war a fexe nag ñoom it di jëfee fa seen maam daan jëfe ci pàkk yooyu ne. Loolu waral nag taxaw mu taxaw ci dundal pàkk yooyu. Dundal pàkk yooyu nag mooy def na ko, ndax pàkk ba mu ci doon mi ngi koy wooteel ay bis yoo xam ne dafay topp bi ay ndigal yoo xam ne ci taalibi yi la koy jëme, rawatina ruu yi nga xam ne Yàlla da ko aj ci kawam, muy ay ndabi leer yoo xam ne taalibi ñoo fa war a ñëw naan ko, ay taalibe boppam yi aj ci ñoo tax muy woote bis yooyu noonu. Waaye nee na seetlu na nag saa bu ko wootee da ngay gis ne mooy taalib yi nga mooy taalib boppam yi ñu fay néew la ñu doon, taalib yi aju ci kawam, ci ruu yi aju ci kawam ñu fay néew. Te ñooñ ba muy woo ndigal yi, ba muy sàmm pàkk yooyu ak di woote ndigal yooyu, mooy taalib yi ay taalib boppam ñoo taxoon. Kon jëmmi taalib yooyu nag ñu sàggan noonu, te taalib yooyu la tax ñu koy sàggane yii dong la, mooy bu dee barab yi ñii dañ ne daa sori, ñii barab yi dafa sori, te barab yooyu ñu naan daa sori seeni maam ñoo ko toj, Fa lañ daan liggéey ba am ngërëma Sëñ Tuubaa. Ci bii ci fa lañ daan liggéey ba mucc fii ci àdduna, fa lañ daan liggéey ba mucc ci bàmmeel, mucc ëllëg yamal xiyam. Te ñoom coono bu nekk daan nañ ko jànkonteel ngir dem ci barab yooyu ne. Am na ci ñoo xam ne ay mbaam ak ay fas ak fanaan ci dëkk ci lañ doon jànkonteeg ndigali seen ndigali sëriñ soosé, ndigali sëñ Baara man jamonteel, ndigali sëñ Iblis Baara man wala ndigali sëñ Musaa man jamonteel ba yegg ci pàkk yooyu di jëfe ndigal yooyu, te teew daan nañ ko jëf. Te kon jëmmi ndaw ñooñu aju ci kawam dénk ko seeni bopp, mi ngi leen woo ne leen la seen maam daan jànkonteel ci ay coono suñu borom teggil leen ko yéen, ndax lu ku ci nekk pàkk yooyu lu mu sori mën nga faa dem ci man mooy mën nga faa dem ci bis bi jëf ndigal yi ci ñetti fan, te seeni maam daan nañ fa am lu mat semaine wala ay weer ci jëfe ndigal yooyu noonu. Kon jëmmi pàkk yooyu xam ne sa maam dañ daan def fa la liggéeyal Sëñ Tuubaa ba mucc ci bàmmeel, mucc yomal xiyam, liggéey Sëñ Tuubaa am ngërëm, yow nga dikk nekk ci kër gi war ngaa mën a dundal la mooy taxawaay boobu moom. War ngaa mën a dundal it nag jëmmi mooy ndigali sëriñ boobu, mooy ndigali sëriñ bi nga jokk, ndigali sëriñ bi nga jokk war nga ko ci mën a dundal. Te sëriñ mi nga xam ne pàkk yooyu ba mu ndigal yooyu bu koy woote jëmmi ay taalibe ma tax, ndax ku ci ne ci ñun war ngaa bàyyi xel bu baax ne jëmmi ab néeg wala kër gu bari borom kër ku ne xam nga ko, waaye jëmmi borom kër gu ne, kër gu bari borom kër, kër gu nekk, néeg bu nekk, ñay sa njaboot dépasse ba ngay joxe sa njabootu bopp dund moo tax. Bi ngay xëy nekk ci marché bi ak di liggéey sa atelier ak noo mën a liggéey rek ak métier moo mën yor di fa liggéey mooy dundal sa njaboot moo tax. Kon sëriñ si li ñuy daj ci woote ay ndigal, li ñuy daj ci liggéey, ci joxe ay ndigal, loolu yooyu yëpp ak fay jaar seen borom ba ndigalee mën a jëriñ taalib bi, loolu bañ koy daj, loolu moom jëmmi seeni taalib bi moo taxoon, jëmmi seen taalib bi rek moo tax. Kon day métti lool, di am yaraanga lool ak tiis lool ci ni muy dalee borom kër bi noonu lay dalee sëriñ bi. Ndax borom kër bu nekk bu joxe dépassam def la ko war, fàggul lew, jox soxnaam mu togg, bu togg bu nopp ak njabootam bàyyi fa togg ga, mooy bañ koo lekk. Bu ko yëgee bu ko yëgul, gone googu na yëg ne def na lu naqari ay waajuram, naqaru biir bu wér. Te loolu mooy ni muy naqaree borom kër gi nag nu ko raw moom la sëriñ bi di amee naqar ci ndigal li muy woote ci ay taalibe boppam duñ ko jëfe wala am kenn ko ci manqué. Loolu moom loolu noo muy naqaree borom kër gi, loolu moom loo muy naqaree borom kër gi ci njabootam gii ñàkk lekk ci ñam yi, rawatina mu dem di xaaraani wenn ñam, loolu moom noonu metti borom kër gi noonu la ko metti. Du yàqu ñam wa nag moo metti borom kër baa mu metti ay waajuram, déedéet, ndax ñam wa leer na borom këram waaye leer na ndayam nag bu génnee fii ci dëkkandoo yi ku bu leen ko joxee du yàqu, des na ko xéewloo. Waaye jëmmi nag li ki taxoon mu ci sonn guddeeg bëccëg mooy ñàkk lekk gi mu ko ñàkk lekk, loolu moo ko mett, rawatina mu teg ci di mu boole ci di xaaraan ci yeneen kër. Kon sëñ bi daa wax ne mooy ndigal yi muy woote mooy ay ñi bëgg lu baax di xencu mbiri Sëñ Tuubaa, di fu ñu dégg liggéey Sëñ Tuubaa ñëw di ko liggéey, loolu moom mooy ñoo ñu ëpp ci ndigal yi. Waaye teel yi boppam yi nag ruu yi aju ci kawam mooy li ñuy sàggee ndigal daa ëpp, niñ koy sàggane daa ëpp, liñ ciy ñàkk teew ñàkk ko jëfe daa ëpp. Du ñàkk ndigal la, daa ndigal la da ko amewul na mu ko bëggee, amee na ko bëgg, waaye bu sañoon njabootu boppam gi ñoom ñoo koy jëfandikoo. Te nag gis moo bu dee tuwaañee ni ñoo daa sori baa ñu ne maam gu amar la ko jox, ba te joxe ndigalul maam gu ma amar ak joxe ndigalu Baye Jang ñoo yam. Ndigal yi daal ba mu koy woote maam gu amar ab taalibeem la, Abdes Jang ab taalibeem la, keneen ku mu jox ab ndigalit loolu kooku ab taalibeem la. Ñami woo it ñañi woo it ay taalibeem lañ. Kon ku ci nekk booy sonn guddeeg bëccëg ci dundal sa njaboot, noonu la nit Yàlla ket bëggit li muy sonn guddeeg bëccëg ak njabootam dunde ko moo ko ñor, ak njabootam jariñoo ko loolu moo ko ñor. Waaye keneen bu ko jariñoo moo wax dëgg Yàlla du ko gënal. Donte nag yéene na ko ñooñ, ndax borom kër buy liggéey buy góorgóorlu daw dépasse mooy am nay dëkkandoo, am nay xarit, am na anam bu nekk Waaye lu taxul mu am yéene daw taxul mu am yéene daw dépasse ngir jox ay xaritam wala jox ba soxnaam togg toggut ngir waa koñ bi xewul. Donte nag ku dox ba agsi fa doon ab xarit, mu dox ba agsi fa doon ab dëkkandoo, sa cëre ca nekk. Kon ndigali sëñ boote nag noonu la demee. Waaye ba yéene ji nag ba koy borom kër boobu def ak soxna togg mooy ak njabootam a tax. Kon njaboot gi dañoo war a yëg ne ndigali sëñ bi woote ñoom ñoo tax manqué giñ ciy manqué moom neexul sëñ bi. Ñu yëg ko ak ñu bañ ko yëg mooy neexul borom moom. Ñàkk jëfe gi ñu koy ñàkk jëfandikoo ak ndigal lu mu mën doon nag gu mën doon moom neexu ko. Rawatina nag bu dee tool yi moom, tool yi moom màggalu Mbàkke yor ba daata sax tene, waaye bu dee tool yi moom ak gàmmu Luga moom niñ koy manqué mooy taalib bu ko yëg bu ko yëgul mooy lu naqari sëriñ bi la, mooy neexu ko. Bokk na ci ay gis-gis yoo xam ne wax na taalib yi ku ci amul xel da ngay jàpp ne maag samay maam ba samay waajur dañoo bokkul aw doxin. Ndax bu dee jëmmi sëñ Baara ku bari woon ay tànk la ci kër yi, ci dëkk yi, ba am na ci dëkk yoo xam ne sax ay néeg la fa amoon féete fa, ba jamono ju nekk mu daan ñëw di fa am ay fan wala di fa am ay weer. Loolu sëñ Baara daana ko def, sëñ Bis Baara daana ko def, sëñ Moussa daana ko def. Moom sëñ bi nag nee na ngeen daan gisee ñooñu mun mooy muntu leen koo gisee ñooñu, ndax moom sàmm pàkki ndono yi ak yeggale yéene maam yooyu noonu, ak it dundal ak xettali ruu yi Yàlla dogal mu aju ci jëmmam, mënu koo booleeg jamono ji nekk ngeen koy gis, mooy di dox doxinu ñooñee comme ni ñu ko doon gisee. Loolu nag leeral na luy sabab sëñ Baara taxee woon noonu. Mu dee Cheikh mu leen Baara Mbacké mooy dëkk yi mu doon dem, dëkk yooyu su moo daa dogal na yoonu murit booba door sos kenn ci ñoom mooy xamugul lan mooy woote Sëñ Tuubaa bi, te liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy tax a jariñu. Mu demoon fa nag di suuxat di jëmbat woote Sëñ Tuubaa boobu noonu. Kon day mel ne jëmbat dagge ab gàncax ci pàkk, tuxale ko ci pàkk ba mu saxee woon, yóbbu ko ci pàkk boo xam ne saxewu fa woon. Loolu la muy tekki moo li mu tudd bokk mooy jëmbat, mooy bëgg gàncax gi am fii, mooy bëgg meññe garab gi am meññetam am fii. Kon loolu moo taxoon te léegi nag jëmbat nag munta am mukk lu dul kii jëmbat ab loxaam dafay bañ a jóg. Mooy kon ab loxoon mooy suuxat liñ jëmbat, mooy suuxat liñ jëmbat. Kon bu sëñ Baara mooy garab boo ko jëmbatee di fa gëj, mooy garab gi mën naa dee, ndax la ko war a suuxat ba màggat, ba màgg ba am njariñ, mën a meññi di ami doom, loolu sab loxo bopp ci la aju. Léegi kon loolu la taxoon sëñ Bara dem ci dëkk yooyu mooy ay jëmbat la, mooy jëmbat fa yoonu murit moo ko fi yóbbu woon. Waaye jëmbat garab yooyu nag dem nañ ba màgg am ay doom, ba doom yooyu mooy asamaan si taw ñu koy jebbi. Kon loolu liñ ciy dégg li sëñ bi wax mooy yoonu murit. Kon gone yi yoonu murit dafa taw ñu jebbi, mooy waaye ñoom dañoo juddoo ci yoon, seen baay daa juddoo ci yoon yi, ñoom ñu ñëw juddoo ci yoon yi. Kon ñoom umpali wuñ ak taalibe ba ñuy ñëw di leen ko jàngal, comme ni sëñ Baar daan baagantee di ñëw di suuxat woote sëñ Tuubaa bi ak di jëmbat ak taalibe ci seeni maam woon. Loolu yéen loolu darul leen umpale bépp ndaw boo xam ne umpale nga ne lii mooy doxinu maam Cheikh Ibra Fall, lii la amoon sëñ Tuubaa ci njariñ, lii la jariñoon sëñ Tuubaa ump la. Sëñ jëmmi sëñ Tuubaa nag ni ngay def ba jariñoo ci loolu ump la. Kon loolu bokk na ci taxawaay bi nga xam ne moom sëñ Bara daana ko def ba tax du gëj foofu. Comme du xel nag da nga jàpp ne moom ñooñu dañoo wuute ay kii mooy ay ab doxalin, wuute wuñ nag ndax soxna yi xam nañ ko. Lu tax wuute wuñ mooy ku nekk ni nga aaye, mooy boo aaye ni marché bi mel moom nga toggee, ni marché bi mel nag moom nga indi añ, moom nga indil waa kër, mooy ñam woo moom nga indil waa kër gi. Mooy loolu li sëñ bi wax mooy nit ku ci nekk, nit Yàlla yu ci nekk, xeet wala Yàlla booleel ak jamono ja nam mel, sa jëmmi ndigal ak sa jëmmi taxawaay mooy noonu lay mel ak ñooñu. Ku ne xam nga ne ku ne am nga ñam wala gënal, waaye nag sa jëmmi soxna dem marché bi naqari mu togg weneen ñam wala gënal andi ko ci kër gi, war ngaa xam ne dëggantaan mooy Du laa bëgg loo naqari, waaye ji marché bi moo mel nii moo tax mu toggee nii. Kon jëmmi nit ku ci nekk war ngaa lu sëñ bi wax fa rek mooy sëriñ su nekk, jëmm ju nekk, sëriñ yi nit Yàlla yi ku ci nekk ak na ngay defere, te la ngay defere day aju ci jamono yooya, mooy ña nga jamoonteel ak jamono ja da ci aju. Kon du wuuteeg ñooñu doxalin moo tax du wuuteeg ñooña, du wuuteeg ñooña ci aw doxin. Mooy ku amut taali ba amul xel da ngay jàpp ne da ngay moom ñoom dañu wuute aw doxalin, fekk wuutuñu aw doxalin, dañu wuute ay nit ay taalibe ci niñ mel, waaye wuuti jamono ji nga xam ne fi lañ nekk defere. Kon loolu taalib bu nekk war nga xam, waaye du wuute ak aw doxin. Waxin ne taalib bu ci nekk boo amul xel da nga mën ngaa jàpp ne mooy ño moom mook ñooñu du bokkuñu, bu mooy bokkuñu aw doxalin ci fànnu ay ndigal. Mooy bari nay taalib yoo xam ne lu tax duñ jëfee ndigal yi sëriñ bi, ñaari mbir yi ci la bokk. Mooy moom li muy digle ay baayam dawuñu ko digle wala ay maam dawuñu ko digle. Loolu tax na am nay taalib yoo xam ne lu tax duñ ko jëfee loolu ci la bokk. Lu tax duñ ko jëfee mooy wuute dawuñu dégg sëñ baa daan ko digle, waaye dawuñu dégg sëñ baa daan taxawee taxawaay yooyu ba tax nga ne doo jëfe ndigal yooyu. Loolu ku ko bañee nit mooy ku ko bañal sëriñ benn, ku ko bañal sëñ Tuubaa it da nga ko nangul keneen. Ci misaal leeral na bu baax ne mooy ku ci ne ci yéen sa maam lam xamoon mooy bay denc sàq mi, woo sa maam ju góor sa maam jigéen mu dem ci sàqam ji tibb di bojji di laax di laax baa muy ñalang baa beneen ñam wu man loola mu jox ko mu jox sa waajur muy dunde. Loolu la sa waajur sa maam loolu daan dundalee sa waajur. Bi sa waajur làqoo, bi sa maam làqoo, sa waajur wuutu ko fi, teewul sa maam sa waajur daa ñëw di bay. Bi muy bay nag, bi mu bayee pare sa maam daan denc sa waaye bi mu bayee daa jaay la sa maam daan denc ci sàq ma, dencu ko ci sàq ma, daa ñëw di ko jaay. Lu tax mu koy jaay nag mooy dundinu jamono yi ak li yow mi njaboot gi li nga bëgg a dundee muy ab ceeb moom bayu ko, li nga bëgg a dundee muy ay salade wala muy ay mooy macaroni wala war masel ba leneen lu la gënal, loolu ab xaalis la koy def. Moo tax mu dem jaay ko, dem jënd ko ceeb taajal la nga ciy dund. Kon la sa maam daan dundalee sa baay, yow sa baay dundalee wala ko. La sa maam daan dundalee sa baay, sa baay dundalee la, waaye nag du wuute ay ndigal wala du wuute aw doxalin. Mooy ceeb la muy jëriñ wala laax baa ñalang la muy jëriñ, moom la ceeb di jëriñ, moom la mooy war masal di jëriñ, moom la salaat di faj, te mooy xiif képp. Faj xiif moo waraloon sa maam daan doxalee noonu. Sa baay lu tax mu ñëw indi saakub ceeb teg ko, indi war masal teg ko, bàyyi ñalang ak ñoom laax yi yow maam daan dundale, la ko bàyyam daan dundale, di la ko dundale yow mii doom, mooy bëgg nga faj xiif, bëgg nga dund tax. Boo taxee nag, boo waxee na li la sa maam daan dundale yow dund mooy du lii nga ma taajal ba tax nga bañ a xéewlu, boobaa boo ko yàggee def da ngay dee. Boo bañee lekk xiif rey la, te boo tëyee lekk di ci dee ngay topp. Kon du sa maam la ma daan dundale ak sa baay, sa maam daan dundale sa baay ak li sa baay dundale bokkut. Kon looy ñàkk a wuuteeg mbir yi ci la nga xamoon ca mag ña ak ndigal yi yooyu, bu mu tee nga ñëw jëfee ndigal sëñ, boo ko deful da nga tumuraanke, da nga ragg, da nga yooyu. Loolu sëñ mi ngi koy moytu loo xam ne wuute wuñ ko mu xel nag da nga xam wuute. Ci misaal bi moo ko joxee leer na. Am na ci ñoo xam ne duñu wuy si ndigalu sëriñ bi. Ndax duñ ko wuy si mooy sëñ bi kenn du ko gis, mooy moom bu dee Europe du fa ñëw, moom Sëñ Musaa daan ñëw Europe, waaye moom du ñëw Europe, du ñëw Europe. Bu dee ci dëkk yët ni Sëñ Musaa daan baagante, am ñi nga xam ne Sëñ Musaa yenn sama néeg bi fanaan na fi wala xeet gu mel noonu, sëñ bi defut yooyu. Waaye ñàkk def yooyu nag wurtamaa tax, wala ñàkk gis gi nga ko ñàkk gis wurtamaa tax bu diglee nga bañ ko def, te Yàlla dogal nga aj ko sa ruu. Loolu boo ko bañalee sëñ Tuubaa, bañal ko sëtub sëñ Tuubaa bii mu lay woo ci ndigal mi it, yaa ngi koy defal kenn. Jamono ji nekk nit a ngi dundee loo xam ne mooy ka ko koy ka mooy ka xéewalee jóge mu ci dunde, mooy xamu ko, xamul jëmmam. Am na ci kër yoo xam ne ku fa dem la leen dundal, ka leen dundal den jox ñi lekk ak a naan. Am na ci biir kër yi boo leen laajoon kan moo fi indi lekkee ak naan, diw diw, ndax xam nga diw, naan la diw xamuma ko, te kooku xamoo ba xam la muy liggéey lu dagan la, Xamoo lu lislaam nangu la, xamoo nangal, waaye ab xéewal rek mu am waaye sa waajur xaalis ba keneen mu am waaye sama xaalis, nga dem mu jënd saako ceeb teg lu mu togg yaa naan ko fuuf, yaa ko lekkam ja. Nga xam ne yow jëmmi sa biir bopp moo tax xooloo diw mii la may dundale ndax lu lislaam nangu la ak ndax la muy liggéey lu dagan la, loolu yëpp ñorul la. Da nga xam ne jëmmi ñam wii rek faj xiif ak tax te xéewal la te soxla nga ko, nga xéewloo ko, jariñoo ko, waaye ajoo ko ci ne xamuma ko wala gisuma ko. Kon ñàkk li nga ñàkkal li nga bul na sëñ bi gisuma ko waaye dafay war a ñëw ñëw fi, waaye taxut ndigal teewul mooy kon ndigalam bi du ma ko jëfe. Boo ko jëfewut mën ngaa ràgg yooyu te ëllëg yomal xam man laa lor, wala boo duggee boo faatoo mën ngaa sonn, te boobaa nag lor ja yaa ko tegoon sa bopp, ndax ndigale jotoon nga ca te bañ jotee la taxoon jëfewoo ko mooy sukkandiku ci waxu sëñ bi ñëwu fi baa gisuma ko. Te jamono nekk nit a ngi la jox ñam woo xam ne xamoo dagg mburu rek jox la, baa nga ànd ak moom mu dagg mburu jox te xamoo xéewal yi mu la jox mooy xamoo nu mu ko liggéeyee, business lay def baa xamoo nu mu ko liggéeyee ba jox la, teewu da nga ko da nga teewu da nga ca faj sa xiif. Kon ndabi leer yi sëñ bi jox taalib yi ngir ñi ñëw, ñàkk gisug sëriñ bi, ñàkk ñëw sëñ bi bu mu tax nga bañ koo jëfe yow taalib bi, ndax dalay lor ci boo duggee ci bàmmeel baaxul. Te loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax. Am na ci jëmm yoo xam ne nag lu tax duñ jëfee ndigalu sëriñ bi, ndigalu sëñ bi mooy doyloo giñ doyloo seeni mbiri maam. Loolu sëñ bi mu ngi koy moytuloo baax a baax. Doyloo gi nga doyloo sa mbiri maam, sa maam daa def loon dara sëñ Baara, wala sëñ Baara waxoon na ko nangam. Doyloo gi ngay doyloo sa waajuru jigéen wala sa waajuru góor, taxawaay bi nga xam ngërëm li mu amoon ci jëmmi sëñ Baara wala jëmmi sëñ Abdou Baara wala jëmmi sëñ Moustapha. Sëñ bi wax na ne boo sa jëmmi bopp, sa jëfi jëmmi bopp boo ci doyloo sa jëfi maam it, li nga jàpp wóor wérut. Lu tax wóor wérut nag, misaal na ko ci lu gàtt. Kër goo dem bu dee fii ci Tuubaa moom li fi am mooy teg bool woo mbooloo ñu xewlu. Teg bool mooy togg yekk woo mbooloo ñu xewlu. Kenn ci yéen nag koo xam ne sa ndeyjooru baay bi baa sa ndeyjooru waajur wu jigéen wi dalaa doy ci jëmi bool bi amut. Mooy li ngay nii sa waajur di xewloo ci ndeyjooram, bu xëccee ci ndeyjoor xëcc ci càmmooñ yëkkati seex nga def ko. Kon noonu nga sa ndeyjoor ni mu la ñàkkee doy ci ndab li, sa ndeyjooru waajur ni mu la ñàkkee doy ci ndab li ba tax nga jëfandikoo sa ndeyjooru bopp. Kon sa jëmmi ndeyjooru waajur ak sa kattanu ndey, sa kattanu waajur ak sa man-manu waajur wur laa mën a doy ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji. War ngaa mën a fexe ba jëmmi Sëñ Tuubaa ji nga jëfal sa bopp ci sa ndeyjooru bopp, jëfal ci sa bopp ci sa taxawaay, ci jëfal sa bopp ci sa kattanu bopp ba sa jëmmi bopp nga xam ne defal nga Sëñ Tuubaa dara. Njëkk nga dugg ci bàmmeel moo gën doyloo sa waajur ci mooy doyloo sa ndamal waajur baa ngërëmam ci sëñ Baar baa ngërëm sëñ bis Baar. Loolu jëm murit bu nekk war nga ko moytu. Sëñ baa ngi koy moytuloo taalib yi aju ci moom. Te loolu boo ko defu tim nag bañal ko sëñ Tuubaa ci sam ndeyjoor, mooy bu dee wàllu ñam wala wàllu naan, sa ndeyjooru waajur, sa kattanu waajur doyu la ci naan ak lekk. Kon wur laa mën a doy ci jëmmi sëñ Tuubaa ji ak jëfal ko, wur laa mën a doy ci jëmmi bëgg-bëgg sëñ Tuubaa ak i ndigalam ci jëfal ko, ndax loolu dong moo lay jariñ ci bàmmeel. Lee mu lee sa waajur moom dong lay jariñ. Kon taalibe bu nekk war nga bàyyi xel loolu bu baax a baax ci loolu. Si mbir mi nga xam ne baax ne taalib bu nekkit war ngaa bàyyi xel bu baax ne jëmmi taalib bu nekk war ngaa bàyyi xel bu baax ne jëmmi taxawaay yi nga xam ne mooy moom nga bañal sa bopp, mooy bul ko defeti, bu leen koy def mooy sëriñ si. Taalib yi bari ñu ngi koy def, taalib yi bari ñu ngi koy def wax dëgg yàlla. Mooy taxawaay mooy nit boo ñëwee jébbal ko sa bopp àddina ilaaxara, mooy dalaa war a doy, dalaa war a doy sëkk. Waaye wur tax mooy nga boole ko, mooy nga di ko boole ak leneen. Loolu nag misaal na ci gàtt ne ku nekk yéene ko bañ. Kenn ku nekk ci ñun bu dee góor sa soxna sa nga am baa ka ngay bëgg a takk moom, xam nga bu wir ne mu demoo ci moom, moom ñëwut ci yow na la dama laa bëgg. Mooy baatu dama laa bëgg moom jigéen ñi duñ ko wax góor ñi, góor ñi ñoo koy wax jigéen ñi. Te ba nga koy wax yaa ko taxawee, yaa ko taxawee. Mooy yaa dem ba ci moom na ko man de dama laa bëgg, moom moo dama yaa ko fekk kër baayam takk sa dal ba ak noo mën a def dem wan ko na ko man dama laa bëgg. Kon sëñ foofu li ma fi xamle mooy nit ki boo ko bëggee yaa ko war a fekki. Ndakam am nga tawfeex carrément boo bëggee jigéen Sa soxna ki nga bëgg, yow yaa ko fekk kër ndeyam ak baayam. Bu dee soxna su baax, bu dee soxna su baax, yaa ko fekk ca ndeyam ak baayam këram, na ko xamal na ko ne maa la bëgg soxna. Wan ko nag sa mooy sa nangu liggéey, wan ko sa tabe, wan ko sa taar, ni nga mën a defaroo, ni nga mën a sañse, loolu yaa ko ko wan. Te loolu lépp soxna si njëkkuloo ko wan, yow yaa dem ba ci moom wan ko na ko man nii laa mane ci fànnu liggéey, nii laa sama taar nii la mel, sama tabe ci fànnu alal nii la mel. Kon loolu nag ni nga koy defee la jigéen, defale ko ni defale ko jëmmi Sëñ Tuubaa ji moo ko gën. Mooy fexe ba Sëñ Tuubaa xam sab taar, sab sell, xam sa bëgg ci moom te ko fekk ba mu xam sa bëgg sëñ bi nga jokk nga di ko fekk ba mu xam sa bëgg, bëgg gi nga ko bëgg mu leer. Loolu dalaa war ni mu waree, ni nga ko daan defee, ni nga ko doon defee ñaq boobee njëkk mi ñëw sa kër, ni nga ko doon wanee sa tab, noonu nga war a wanee sa sëriñ, sa sëriñ taxawaay yi nga xam ne war mooy sa digg ak addi yi la war sa moom. Mooy ni nga wanee soxna soo sa tab, noonu nga ko wanee, noonu nga ko war a wane jëmmi ki ne sa bunt Sëñ Tuubaa. Ni nga ko wanee sa moo mooy sa nangu liggéey ak sa liggéey bu baax, noonu nga ko war a mën a wane jëmmi sëñ bi nga xam ne moo aju sa jëmm, moom nga jël sa jëmm ak sa àddina ilaaxira rek aj ko ci kawam ngir mu bëgg a mucc. Loolu war nga ko mën a wane, war nga ko war a mën a wan loolu. Kon jëmmi taale bu nekk, jëmmi jigéen, boo deful lee Sëñ Tuubaa ba tax na doo fekk sëñ bi na moom du ñëm fenn ba tax doo ko siyaar, moo xam Ndakaaru nga nekk, moo xam Europe, moo xam am mën doon, mooy ñi nekk ci ñi nekk feneen fu dul ci mooy jëru laa dagg sëñ bi. Yaa ngi dagg sa soxla ngir di fekk ay soxna, yaa ngi dagg sa soxla ngir di ziyaare ji wala nemmee ko ci koo xam ne leer na naññ la mun la dara ci bàmmeel. Kon taxawee ko sa digg Sëñ Tuubaa nag moo gën a yell fop di ko taxawee ci koo xam ne boo duggoon ci bàmmeel mun la dara. Kon taali bu nekk war ngaa moytu la. Taali bu nekkee war ngaa moytu ne li nga bañ, xam nga ne sëriñ bi gën a bañ ci yow. Ndax benn nit góor gu bëgg ànd ak sa soxna mu doxam yàgg mun la góor, mun na la yaay ba tur mu la mën a wooye, moo xam sang bi, moo xam nu la mën a wooye, ba nga wuyu ko mu ne la góor sàngam gee ngay jàkkaaroo, mu ne moo la gën a rafet, baa moo la gën a xees, baa moo la gën a sell, mooy du la neex. Te bu ko yàggee wax it nag mooy nga génnee moo bu ko yàggee wax mooy nga génnee ko, nga taqale ko ak moom. Bu ko tëyee bàyyi ay dëkkandoom ñëpp jiiñ ko ak njaalo. Kon loolu nag ni nga ko bañee sa soxna mu defal la ko, mu def la ko, di la boole génn góor ak noo mën a mel, te gis na ku la dàq, gis na ku la gën a sell, gis na ku la gën a mat, gis na koo xam ne moo ko gën a mënal, waaye teewul sa bopp ci sa jëmm ci lay tàmbalee, ci lay yem, foo ko gis sa wet lay nekk. Kon loolu nag ni nga bëggee soxna taxawee noonu ci sa jëmm, noonu la sëriñ bëggee nga taxawee ko ci moom. Ni nga bàyyee sa soxna di xool keneen góor ci keneen ku du yow, noonu la sëriñ bëggee bañee sa doole ba sa jëmm ba sa neen nga koy jëmee feneen. Loolu ku ko yëg, taalib bu ko yëg, bu ko yëgut, jëmmi sëñ bi, jëmmi ab sëriñ noonu la bañee ab bokk ab taalibeem keneen ak noo mën a mel nag, ak anam boo ko mën a defee mooy gënul sëñ bi, te du murit, du murit, du taalibe sëñ bi. Loolu moom kenn xamu ko doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn xamu ko doxinu njaboot sëñ Tuubaa gi. Kon loolu nañ ko bàyyi xel baax, taalib bu nekk na nga bàyyi xel loolu gënul sëñ bi. Li ñuy tëyee suñu kaddu mooy benn kaddu boo xam ne sëriñ bi dénk na ko mboolem taalib yi, wax ne na moom bépp taalib bi boo xam ne ci moom nga aju, dangaa gis baa nga dégg, dangaa gis baa nga dégg mu jëfee loo xam ne du ngërëmal Sëñ Tuubaa, mu jëfee loo xam ne du ngërëmal Sëñ Tuubaa, moo du jëf Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa doo ko def. Nee na loola taalib bu ko dégg baa nga gis ko, jox na ndigal nga xàcc dem seeti keneen kuy def li Sëñ Tuubaa bëgg. Bépp taalib buy def lu Sëñ Tuubaa loo xam ne sëñ, bépp taalib boo xam ne gis nga ci jëmmi Cheikh Moustapha nee na ngay muy def loo xam ne du bëgg Sëñ Tuubaa, du mbiri Sëñ Tuubaa, mooy bokk ci jëfin Sëñ Tuubaa, nee na may na ndigal nga xàcc dem seeti beneen sëriñ buy def li bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa te bàyyi ko moom. Loolu taalib yépp nañ ko bàyyi xel, na ko ñëpp bàyyi xel, xam ne loolu la laasa ci sew lépp li muy def loolu léppatu ngërëm Sëñ Tuubaa rek, mi ngi lay wax na la nga bàyyi ko dem seeti beneen sëriñ boo xam ne la muy def dëpp naag bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa. Loolu mi ngi koy jox ay at a ngi nag, lu mat 4 at 5 at mi ngi ko dugal suñu noppi, wax na na ngeen taalib yépp na ngeen da ngeen dégg loolu. Bii ne dénkaan sama bopp la, di ko dénk mboolem taalib yi, ba ma ci kenn nag, mooy mu mag muy ndaw. Suñu borom dañoo defal tawféex ñun ñi nga xam ne suñuy waajur ak suñu maam ñëpp te doomi kër gi Ñi jébbul sëñ Moustapha ñi ci ëpp sëñ bi doomi mag ñi lañ, doomi mag ñi lañ. Moo ñoom ñëpp seeni baay ñoo newoon ci kër gi, ñoo ànd sëñ Baara, ànd sëñ Abdou Moustapha, ànd sëñ Abdou Baara, ànd sëñ Moustapha, ànd sëñ Moustapha ba jikki. Kon ñoom ñun li ma bëgg wax foofu mooy ñun jamono ju nekk suñuy maam ba fi ñu toll nii ñuy wax mooy jëmm ju aay rek nañu àndal. Jëmm ju aaye mooy koo xam ne daa aaye moom nañu àndal. Loolu nag jëmmi aaye nag loolu tax misaal ko ci loolu mooy ku nekk ku yor ñaari soxna nekk ak say rakk ba say mag ci biir kër gi, booy laaj añ laaj ko koy aaye. Sa soxna bu sa aawo bi bu fégalee boo ko laajee aaye, boo ko laajee añ da nga koo tooñ. Sa ñaareel benn nag bu ayeegut boo ko laajee añ dañ koo tooñ. Sa rakki soxna ba sa magi soxna moom moo aaye, yónnee fa ñu indi añ baa nga woo ko mu indi laaj, moom moo sañ a joxe añ. Waaye ñaar ñii la jege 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 kenn sañu dee sédd, mooy ki aaye moo sañ a dënale, moo sañ a séddee, waaye ki aayewut ak ki fégal ak ki aayewut sëñ te defet dara, laajte la man. Kon te ñun Yàlla dañoo dimbali sëñ Baara ko aaye woon la sëñ bi, te ba mu fi jógee ay ga sëñ Abdou Baara la ko jox, ba mu fi jógee sëñ Moustapha la ko jox. Mag mu wér moo ñu xamal nañu sëñ Abdou Baara xamal na woon na bu fi jógee sëñ Moustapha mi lay jox taxawaay bi, mooy ndigal li bàyyi ko woon sëñ Baara, li newoon sëñ Baara lépp mi ngi sëñ Abdou Baara. Su ma fi jógee sëñ Moustapha mi laa ko jox, su Moustapha bu fi jógee sëñ Abdou Moustapha mi la koy bàyyee. Kon ñun liñ ciy dégg foofu mooy ku aaye nañ àndal. Kuy aaye nag boo aaye wuroo di xaar, wuroo di saggan sëñ bañ lay sedd yow, bañ lay dënale. Yow yaa war a dënale kay, waaye wuroo saggane bañ lay dënale bay xaar. Mooy ñun wuruñu laaj añ, dañ ñu war a laaj ci añ ñuy dënale di joxe. Kon taali bu nekk maa ngi soññ ci ne bul sàggane sa jëmm, bul sàggane sa dund ba tax ngay rëccu. Ñu ngi jéglu lu baax nag, di baal àq ñëpp, di wax ne góor ak jigéen, maa ndaw nag ñoom moom kaddu yi. Ndax lu tax mu tudd jigéen ñi mooy ku ci faatu boo yor soxna, ku ci faatu bu dee borom soxna nga, sëñ bi ngay woo. Kon na dox doxinu taalibe. Boo yor sa doom ju jigéen jébbalu gut, bu faatoo sëñ bi ngay woo, sëñ bi ngay woo. Kon nag nakam sëñ bi ngay woo, fexe ko nàmpatal sëñ bi mu jëf. Yoonu murit baskul la, du peesey wax, ay jëf lay peese. Sëñ Tuubaa ay wax mënuyu fi dara, bu fi maye woon dara du wax sëñ Fallu, sëñ Moustapha nañ jébbalu, nañ jëf jëf ci wir. Bu ku jëf boo faatoo ñëpp a ci yam, loo jëf mooy jëmmi sëñ Tuubaa génneel la ko ak anam bu mën doon. Sëñ bi nag waxoon na bu baax ne kër gii moom xam nga gën kër, waaye këram moom nee na jënn jëf du fi jaxasoo, jëfi mag ak jëfi ndaw a ci yam. Ni takk ndeer yi tëye jaxasoo, noonu la jëf yi jëf ci kër sëñ bi këram tëye jaxasoo. Nee na jëf juñ ci doon nag comme ci nekk na nga ko xool yomal xiyaam nu mu mën a mel. Nee na nga sant sa bopp, gërëm sa bopp, jëru nga ko sant, jëru nga ko ci gërëm. Bu fekkee nag ne nam mel neexulaat nag, bul ŋàññi kenn, na nga ŋàññi sa bopp, na nga yedd sa bopp. Jënn jëf daal muy jëfi mag muy jëfi ndaw du jaxasoo fii, te ëllëg yomal xiyaam dana leen fii la ko defal sëñ Tuubaa. Ñu ngi jéglu lu baax, di baal àq ñëpp, di yax suñu borom rek Yàlla nañu dimbali ñu góobe ci jëmmi sëñ Abdou Moustapha mi mbooleem nu Cheikh Rafal goy woon ci jëmmi sëñ Tuubaa. Yàlla nañu Cheikh Rafal dimbali ñu bokk ci ñu koy sàmmale yoonam wi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi sant bu baax jëmmi jëwriñ ji ci kàddu googu nga xam ne moom la ko sëriñ bi digtaloon te mu doon ko jotal, doon xamle mooy sababu jëmmi tukki bi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko, te du lenn lut yitte joo xam ne jox na ko jëmmi taalibe bi nga xam ne ñoo aju ci moom, dénk ko seeni ruu, mooy yittewoo gum leen yittewoo ak bàyyi xel gum leen bàyyi xel ba tax mu yëkkati jëmmi boppam ngir fekk ji leen. Ak tamit jëmmi mag ñi nga xam ne tamit comme ni mu ko waxee mooy ay ndono lañ ci moom, ay ndono doon ay barkeelu ci jëmmam ji, taxoon mu fekk leen, doon leen seeti, doon leen siyaare, doon leen nemmiku, ak tamit nemmikuwaale jëmmi taalib yi nga xam ne ay ndaw lañ ci jëmmi dëkk yooyu. Ba ci toppit mooy bu yëkkatiwaatee tamit nag ay ndaw jox leen otaam, jox leen kàddoom ngir ñu teewaat ci jëmmi dëkk yooyu it, loolu ba tey day firndeel bàyyi xel gum bàyyi xel taalibe yi, ñor guñ ko ñor ak yittewoo goo xam ne am na ko ci ñoom.
Ak tamit taxawaay bi nga xam ne jox na ko jëmmi mag ñi nga xam ñoo àndoon ak Sëriñ Abdou Aziz, ànd ak Sëriñ Moussa ba tey ñu ànd ak jëmmam ji. Ba ci toppit mooy leeral na tamit ci biir it mooy tawféex ji nga xam ne mooy sëriñ bi dimbalee nañu ko. Ndax damay wax ne mooy mënoon nañoo ànd ak moom te duñu xam ci lu ñu dox, ndax mënoon nañoo ànd ak moom te duñu xam ay bëgg-bëggam, duñu xam ay ndigalam. Kon tey bu wëlbatikoo tamit nag yittewoo jëmmi taalibe yi ba tax mu leen di leeral ay ndigalam ak i bëgg-bëggam, loolu it tawféex la joo xam ne mooy am nañ ko ci jëmmam. Ndax damay wax ne jamono mu nekk mooy nga dëkk kenn wala nga xam kenn koo xam ne ni nga amee sëriñ, ni nga bokkee ci kër, noonu la ko amee, noonu la ko bokkee feneen. Waaye da yaa ngi gis ne yaa ngi am tawféex di xam sa bëggu sëriñ, di xam ay ndigalam, di ci dox, te am na ñeneen ñu la jege wala ñu la wër ñoo xam ne mooy amuñu tawféex jooju fañ nekk. Kon loolu it bu ko sëriñ bi dee taxawee ngir di ko leeral jëmmi taalibe yi, loolu it tawféex la ci ñun, jàppandal la tamit ci ñun, ci képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu. Ni mu ko waxee muy lu jëm ci jëmmi Daaru Tanzil gi nga xam ne moom lay woote di ak màggal gu mu defal way juróom, lu jëm ci tool yi muy jumaada di Tuubaa ñaani, lu jëm ci gàmm gi di Louga ak Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fi lay ci la ñu woote bisub Sëriñ Baara, ak jëmmi siyaar bi nga xamee da koy def ci jumaada ci bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Musaa way juróom wa wàcce woon. Kon yooyu yëpp doon ay ndigal yoo xam ne jëmmi sëriñ bi daf koy woote ci barabi barkeel yooyu, doon ay ndigalam, doon ay bëgg-bëggam ci taalibe yi di ko fekk jamono bu wootee. Kon loolu ñu gis ne tawféex la joo xam ne mooy sëriñ bi mi ngi ñu koy baax. Bi ci topp ci biir kàddu yet mooy lor yi nga xam ne mën naa jur, mooy ab taalibe mën na koo loroo ci biir keppaaru sëriñam te du ko yëg. Yooyu it sëriñ bi xamal ñu ko ci ay mbir yoo xam ne jëruñ ji leeral na ko ci ay biiri kàddoom. Te loolu it mooy doonu loo xam ne mag ñi daan nañ ko jëflanteeg jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Te lépp loo xam ne, ndax Sëriñ wax na ko, mooy lépp loo xam ne doo ma ko def ci yoon yi, mooy buñ ko ci booleet ak yokk la waaye bokku ci. Lépp loo xam ne man Sëriñ def naa ko ci yoon yi, buñ ko ci génneel ak wàññi la waaye ci la bokk. Kon lépp lu Sëriñ Tuubaa ak mag ñi daawut def, mooy sëriñ mi ñu koy dénk ñu moytandiku bu baax a baax a baax a baax. Ndax ab sëriñ kat mooy ñàkk koo gis moom teewut yow li la war yow taalibe bi nga def ko. Ndax dañuy wax ne ab sëriñ des ko war a bàyyeeg boppam te teel ko léppam. Képp koo xam nag yaa ngi koy bàyyeeg boppam, kooku moom gis ko ñàkk koo gis waru laa ñor. Mooy li la war a ñor rek mooy sa wërteef sa digg ak sa digg ak sa digg ak moom. Bi ci toppit mooy dafa am ñett yu am solo yoo xam dañ koy misaal ci taalibe. Dañuy wax ne ab taalibe daa war a mel ne ab pàkk ci biir kër sëriñam. Mooy daa war a mel ne ab pàkk ci biir kër sëriñam. Pàkk nag mooy buñ ko waxee mooy da ngay gis ne mooy pàkk du tux mukk. Mooy pàkk bu nekk ak lu mën a am ci ay at, mooy fa nga ko bàyyoon fa nga koy fekkaat. Mooy ab pàkk moom, pàkk bii fii la newoon, tuxu na nekk feneen, loolu moom kenn mësee fu ko dégg te kenn dootu ko dégg ba faaw nag. Kon dañuy wax ne ab taalibe daa war a sax ci keppaaru sëriñam ni ab pàkk di saxe fa mu ne. Bi ci toppit mooy ab taalibe daa war a jub nag ron. Ron benn pàq la lay am bu jub koccu. Ñu ne ab taalibe daa war a jub ci biir keppaaru sëriñam ni garab ron jube. Ba ci toppee ñu ne ab taalibe daa war a amee njariñ ci biir kër sëriñam ni guy amee njariñ. Guy bu la neexee jël ci buy def cafaay, bu la neexee kerlu, bu la neexee xànc takk. Kon ni guy bëree njariñ, ab taalibe noonu la war a bëree njariñ biir kër sëriñam ci ay ndigalam, ci ak bëgg-bëgg sëriñam. Kon loolu it doon ay mbir yoo xam ne sëriñ bi mi ngi koy leeral mbooloo mi ngir ñu bañ a woru ci biir keppaaram, waaye tamit ngir li ñu fay may daraat ñu mën koo xam, mën koo jëfe. Kon loolu mooy kàddu yi nga xamee ne jëmmi jëriñ yi sëriñ bi digtaloon na ko, mu doon ko leeral jëmmi mbooloo mi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Bi ci toppit te ma ko ci tënkin mooy lu am solo, ndax maam Thierno dama koy faral di nett lu bari, mooy maam Thierno jëmmi Sëriñ Tuubaa ji mës na ko boole ñaari taalibe yoo xam ne dañoo fekk si woon maam Thierno fii ci Daaru Muxti. Wax nañ ne mooy bi ñu ñëwee Daaru Muxti, xëy na benn mooy maam Thierno naqari naa gis benn, wala mooy jëmmi njaareem ak niñ ko miine woon ak niñ miine jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ak njaareem ni mu amee woon ci rythme beeg yooyu noonu, xëy na amuñ ko Daaru Muxti ba tax ñoom ñu jógee foofu Delluwaat njaareem ci Sëriñ Tuubaa. Bi Maam Ceerno génnee ne laajte ñaari frais yi ko Sëriñ Tuubaa boole, ñu ne ko ñooña dellu nañ. Nee na Maam Ceerno daa wax ne duñ jariñu, ndax li ñu war a jariñoo bi ma Sëriñ Tuubaa boole ñoom la ko teg sama loxo. Te ku ne nga xam ne Maam Ceerno bi mu génnee mooy laajte jëmmi ñaari taalibe yooyu, mooy dañ ko xamal ne ko ñooñu dellu nañ njaareem. Waaye la Maam Ceerno wax moo am solo, mooy duñ jariñu, ndax li ñu war a jariñoo bi ma Sëriñ Tuubaa boolee ñoom la ko teg sama loxo. Te ku ne xam ne ne jëmmi Maam Ceerno, jëmmi Sëriñ Tuubaa ji moo ko def ni mu mel. Bu waxee ne nag mooy ñaar ñooñe jëm ci Sëriñ Tuubaa duñ jariñu, mooy kon li am solo ci ab murit mooy sa buntu ci Sëriñ Tuubaa. Loolu moo am solo ci ab murit, mooy ki la Sëriñ Tuubaa booleel daal, Sëriñ Tuubaa sa njariñ foofu la ko def. Te sëriñ bi da ko mas a wax, mooy Sëriñ Tuubaa am na fulla ju toll ne mooy ku nekk buntu ba mu la boole ci jëmmam fa la lal sa mbalaan, lépp luy sa lu war a jóge ci Sëriñ Tuubaa ñëw ci sa jëmm ji, foofee la koy sotti. Bu la fekkee da nga jariñu, bu la fekkul nag mooy soog loraange lay doon. Kon loolu doon lu mat a bàyyi xel bu baax a baax, te muy kàddu yi nga xam ne jëmmi si bi titaloon na ko jëwriñ jooju. Kon dañuy jël suñu kàddu gu mujj rek ak jëwriñ Mor Kébé di sëriñ bi ak jëmmi taalibe yi, mooy liñ ko jaral ak tamit njariñ yi nga xam ne ëmbal na leen ko, te bu sañoon mboolem ko aju ci moom doon ab taalibeem man cee jot. Bisimilah jëwriñ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaarewaat mboolem bu baax, di ñaan suñu borom bi nga xam ne dara tëwu ko, te li fi nekk lépp ci ay xéewal moo ko wàcce, te li fi gën itam mu jox ko yonente bi, mu jox ko yonente bi, Sëriñ Tuubaa ñëw séddu ci ba doyal. Kon tëliwul dara, te lam joxoon cër yooyu mën na ko jox suñ sang suñ yaakaar ji muy Cheikh Abdou Aziz Mbacké, waaye dooleel ko ci nag fan woo xam ne dana gudd lool ba jaaxal ku Yàlla ma sàkk, te lépp doon njariñ ak barke ak xéewal yoo xam ne suñu borom defaloon na ko yonente bi, defal ko Sëriñ Tuubaa, tegal ko ci jëmmam jooju. Na saaba ya amee woon itam njariñul taxaw ak ànd ak yonente bi ba lislaam mën a taxaw ba tey ji ku ci nekk mën a jëf mën cee jariñu, suñu borom dimbalee ko sëñ bi ba ak njabootam gépp mën a jëfe noona. Di ñaan suñu borom ñaan yi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy ñaan sëñ bi rek, suñu borom defal ñu tawfeex mu nangu te du am, te du ko teg ci coobare, du ko teg ci benn mbir bu tax mu naan lii tax ma di ko nangu, na ko nangu rek ngir ak mbaaxam ak jëmmam ju sell jooju. Lépp loo xam ne yéene nañ ko sëñ bi lu baax, suñu borom Yàlla na ko suñu borom nangu, gën ngaa rafet nangu. Di siyaare waa jotaay bi itam bu baax, di rafetlu bu baax kàddu yi fi jaar, di siyaare waa Tanzil TV ci seen taxawaay bi ak coono yi jànkonte ngir bëgg liggéeyub sëriñ bi rek ëllëg yowmal xiyaam ñu mën koo jàllale fépp ci kenn ku nekk, ba sëriñ bi mën a wàcc ci digganteem ak taalibe yi, ba kenn du ne ëllëg dégguma woon, ba ne lislaam tasaaroo ba kenn du ne dégguma woon, xanaa kay jëfuma woon rek ay am. Sunu borom dimbale leen ñoom itam ba fu kàddu sëñ bi bëgg a àgg rek, sunu borom dimbale leen ñu àggale ko foofa. Yàlla may leen itam yi nga xam ñooy dox ci média ñi ci gën a raw ñu bokk ci ñooña, te lépp lalu rek ci taalibe. Di sant Yàlla bu baax itam nag ci kàddu yi nga xam ne jaar na fi, ndax damay wax ne ku liir li jàll wala xam li sëñ bi yéene nit ñi, taalibe yi nga xam ne moom ñoo aju ci moom, bu fekkoon ne waxut dara, boo dégloo ñaari kàddu yi fi jaar rek ba ñetti kàddu yi fi jaar, di nga xam ne moom am na lu mu ëmbal, ndax ku bëgg a jariñe da ngay jëfloo. Te kon daa mel ni fa yépp rek jëf la ak melokaan yu rafet yu taalibe bi war a làmboo ba mën a jariñu àdduna ak alaxira. Kon loolu buñ ci xalaatee déglu kàddu yi te fexe nag lu kàddu yi gudd gudd ñu concentré wu ci, ndax ñu xam lay dëgg-dëggi li tax sëñ bi jóg ngir jariñ mbooloo mi nga suñu borom booleeg. Ndax boo ko cofee doo xam dëgg-dëgg li xew, waaye nag boo ko dégloo nga jéem a jàngat nag ci lan la ma sëriñ bi nammal ak lan la ma sëriñ bi bëggal ak lan mooy àdduna ak warug àdduna ba tax sëñ bi di ma teg ci yoon wii nii. Ak nga xalaat tam ne yow fi nga tolloon ak lan nga war a jóg dëgmal ngir mën a jariñu ci taxawaay bi nga xam ne moom sëriñ bi Di leeral ak njabootam, ñu koy leeralaat mboolem ñi nga xam ne ay njabootam lan. Sëriñ bi nag daf ñuy leeral, xamal nañu àdduna de lu muy yées yées ci leen fàggoo ëllëg. Xamal na kër gu ñu fàggoo ëllëg war nga caa fonk kër googu noonu ba mën faa fàggu ndax ëllëg. Xamal ñu itam ne yowmal xiyaam jën jëm kenn du fa fàggoo dara, foofu dañ fay fay jëf. Kon li muy def nii muy tournée yi muy tourné ak ndigle yi muy digleeg wax ji muy wax ak dara waralu ko lool bëgg képp koo xam ne aju nga ci moom ëllëg yowmal xiyaam nga bokk ci ña gën a noosu. Loolu mooy li tax mu naan def dee ma fekk biir sàngam xéewal ya fa nekk tax, dee leen def nangam xéewal yi ci suñu borom digle tax. Te comme Sëriñ Tuubaa da koy séddale loo nag, te sëñ te def lu dul fan ko jaarloo lay jaar, te digal ak tere ci la mën a jariñe bépp taalibe. Kon looloo tax nag li ne ci moom bala koo mën a def ci kenn da lay jëfloo pare. Te comme nag la sëñ Baara waxoon rek ne wàlli yu moom mënut a jariñ ku ko jëfalut, mënut a lor ku ko tooñut. Loola la sëñ bi xam, te xam ne loola mooy jëmmi boppam ji, moo tax mu xar ab taxawaayam bépp ba mu doonee sëñ Moustapha ba léegi di doon sëñ Baara ba tey, fu mu toll digle rek lay def ak a tere ak a soññe ak a ñaaxe. Loolu nag la ko waral mooy xam le ne ci boppam ak xamit ëllëg buy séddale bëggul kenn yor cër bu tuut. Loola yërmande juuju noonu moo dal ci kawam. Sëñ bi nag xamal na leen ne na ngeen xam ne nit boo bëggee fu mu nekk nga nekk fa, da ngay mel ne asaabul kahfi ak seen xaj ba. Seen xaj ba day seen noor ya ak seen nawet ya ak ñax ya leen daan wërëg naaj wa ak sedd ba, fan tëdd di nelaw fa la xaj ba tëdd di nelaw. Moo tax suñu borom digal leen ne yowmal xiyaam fa ngeen dugg ci àjjana fa laay dugalaat seen xaj booba noonu. Te ku nekk xam na ne sëñ bi ci coona ak ñàkk nelaw ak ñàkk tal àdduna ci la li ko ñëpp xamee ne moom ëllëgam yowmal xiyaam léppam day jag. Kon mu bëgg na kum ànd ak sëñ mbir jag, moo waral wax ji, moo waral jug ji, moo waral tëlatut boppi boppam sax ngir taalibe yi, ngir bëgg ñëpp jariñu. Benn bi topp sëñ bi bëgg na ëllëg képp koo xam ne teg nan la ci jaar mu tiim la, xam ne sa jëf ji war naa mën a sowe fa nga jëm, lu dul ngay xaar sax la la sëñ bay dimbalee. Te loolu mënee su koo am nag ngir loolu da ngaa jëf jëf joo xam ne day méngoog jëf ja nga xam ne xam na ne ku ko jëf ku nekk jariñu, waaye Yàlla dogal na ko ci ronam la nekk. Te Yàlla itam dogal na yow itam nga taamu ne sëriñ bi rek laa taamu, moom laa yaakaar àdduna ak alaxira. Mu xam leen nag nit de mënoo koo sowee te tegoo ko ci yoon, ndax pàkk boo xam ne ña fay dem xamuñu pàkk ba nu mu mel, kan yaakaar moo ko xam, ñu jóg mu topp seen ginnaaw, suñ jaaree ci ñàll danañ réer te bëggul ko ak njabootam kenn réer ci. Kon sëñ bi mi ngi lay xamal ne li Yàlla dogal ci moom mooy xam na fa ngeen jëm, xam na fa mu jëm, waaye nag na ngeen koy toppee mooy ngeen xool ci jëmmam ji te xam ne yërmande kese rek la, waaye mënu koo jox kenn, ndax li fi nekk tey jaay la te mënu koo maye, ndax la sëñ Bamba liggéey ba ñëw mënu koo maye, noonu la suñu boom def jëmmam ji nii. Doon gi mu doon sëñ Baara nag taxul mën a maye may yi. Kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax, xam ne li fi nekk moom na ko sëñ Tuubaa jaayoon sëñ Fàllu, sëñ Fàllu jaay ko ak njabootam, sëñ Baara jaayoon ko ak njabootam, loolu rek lay jaay li fi ne taalibe yi. Luy jar junni nag saa mu la ko jaay dërëm yéene nan la, waaye nag bu dërëm boobu bul xalaat ne tey la, bul xalaat ne suba la, jógal rek te jëf, da nga dajeeg nag fas ak jënd nekke. Moo tax saa bu sëñ bi wootee lay sëñ ba bëgg mooy ngeen taxaw ci taxawaay yooyu noonu ba mën a am ngërëmal Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa. Ndax jëmmam ji day lu ngeen ko defal ci moom doy na ko, lum tut tut doy na ko, waaye nag bëgg na bu ëllëgee ku nekk am cër boo xam ne cër bu yaatu lay doon. Moo waral chaque jour muy jamono ju nekk mu leen soññ ci jaamu Yàlla ak liggéey ak li nga xam ne Sëriñ Tuubaa teg na ko ci ay loxoom, te balaa ëllëga la ca war a mën a nekk lépp dana nekk, te yéenewut kenn jëf ko ku dul seen jëmm yi. Moo xam ne nag ndakam Yàlla moom du jaay àjjana, du jaay Alxuraan, du maye àjjana, du maye Alxuraan, du maye albarke. Kon ñun ay doomu aadama lan, ay boroomi xel lan, xam na ne la koy maye mooy jëf-jëf, jëf rek ak xaw a dee moo koy maye. Sëñ bi xamal nañu ne bu ëllëgee bëggul kenn jaruñu ngeen des, te bëggul yowmal xiyaam itam kenn yées fa ci yéen. Bëgg na fa nit ñi gën la Yàlla na Yàlla taxawee jox yonente muy namoo ay gaayam, bëgg na gaay yooyu ngeen bokk ci, bëgg na itam su ëllëgee ngeen gën a sës ci Sëriñ Tuubaa ak seen jëf yu rafet.
Loola nag moo waral mu xamal leen ne li yiw woowa nag ak yërmande jooju nag Yàlla def ci moom nag, comme Yàlla daa dogal kenn mënu ko am lul jëf, moo tax nag mu ne leen pàkki jëf yi de leen fexe seen kem kattan saa bu ko wootee tee bu ko kenn wuute, muy mag ndaw góor jigéen. Boo waxee mag ndaw góor jigéen ba pare ne ji góor mag ñi ay barkeelu ngeen, daa xam ne ak max, daa xam ne wànq dana ne ci ginnaaw gerte lekk ba mu jeex. Kon jëf du doy, kon jëf du doy, te àdduna la ñuy fàggoo ëllëg. Looloo tax sëñ bi xamal nañu ne pàkk yi nga xam ne nag suñu borom dogal na xamal na ko boppam, xam ne ay leer doo nga fa nekk, tàmbalee ko ca Louga, ca Mbàkke Kajoor, ca Darou Siir, ca Jumaada, Tuubaa ñaani mbaam jigaan googu noonu, moom xamal na boppam ne la fa nekk ci yiw ay taalibe mënuñ koo jeexal. Waaye nag la ko cay naqari mooy la fa nekk ci yiw benn taalibeem bu jóg ne moom laa yaakaar ba tëdd ci bàmmeel te amoo ci loo xam ne bu ëllëgee dana la doy, loolu aw naqar la ci moom. Loola xam na ko bu wér. Loola tax na ba mu toogee di sëñ Moustapha woowut kenn, daa fexe ba téye pàkk yooya na mu ko war a téye ngir bëgg ko aj ci moo mën a jariñu. Moom mi ngi koy woote nag guddi di ko woote bëccëg, waaye dara ngeen ko ci mënut, xam na ne dara lañ ko ci mënut defalal nag ba jariñ ko ci dara. Ndax Yàlla kat bam naa ñu da ngeen may jaamu, waxutoo ne ngeen bu jaamoo dana jariñ Yàlla dara. Waxoon na ne bu leen ma mooy, mooy gi du yàqal dara Yàlla. Noonu la sëriñ bi di jëflante na ak taalibe yi. Xam na ne bu ñëpp ji toogoon ne kenn du jëfiwut, jëf ji dana àgg, te nam ko bëgg a def joxe Sëñ Tuubaa dana ko jox Sëñ Tuubaa, waaye la Yàlla ja ak bëgg mooy ko aju ci moom mën a jariñu. Looloo tax mu fàkk-fàkk yooyu di ci woote, di woote nag ci liggéeyam yi nga xam ne jamono moo ko laaj, jamono moo ko laaj, muy kër yi nga xam ne njaboot gi taxaw nañ temm ci ne ko dana la jëfal loo xam ne dana méngoog la mag ñi jëfaloon sëriñ su mag ña. Loola itam sëñ bi mi ngi ci soññe bu baax, dala ci kër Mbàkke Kajoor gii ngeen gis taxawaay ba. Ndax damay wax ne sax bari na ñoo xam ne mayees na noo su fekkoon ne ñun moom na suñ kàddu, moom na suñ bopp, man noonu noppi, ndax fan nekk di jëf Yàlla du ñu dogal ñuy am ay tawfeex ak i ndam, mënoon nañ faa continuer. Waaye nag liñ xam moo tax, liñ xam moo xam njariñ loola, sëñ bi xamal njariñ loola ba yónni ñu waxloo ñu, loola tax sëñ bi soo noppi. Ndax maa ngi koy wax rek fan yi jàll ne leen da ngeen bàyyi xel ne kër gi nga xam ne mi ngi ci Mbàkke Kajoor, ndaw yi song ko ànd ak seeni waajur ya ba fii nga xam ne nii dugal nañ ci lu mat parce que 40 millions yow boo xam ne bokkut ak fay jëf, fay kenn lam jëf. Wax dëgg Yàlla am fa nit toog di liggéeyal Yàlla loola, bu fekkee ne nag bu fekkee ne loola noonu war na ko mën a doy, mu mën a jëfaat leneen. Kon loolu nag, waaye nag la ca am solo mooy dénk gi ñu sëñ bi dénkoon ne ñun ay mbokk lan, ay mbokki taalibe lan, ay mbokki deret lan. Xamal nañu li tax nga mu doon mooy da ngeen a bokk pas-pas. Pas-pas boobu ñu bokk nag bokk ci moom, moo tax mu xamal ñu sëñu tungee na dallu, sëñu tungee na dallu. Ndax li tax dalluwut moo tax Yàlla dogal mu teg ay jëwriñ ci kanam ne leen soññe leen mbooloo mi ngir ñu jariñu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Xéewal nag dañ ko war xam, ndax boo xamee xéewal ci ngay mën a jariñoo ci xéewal. Ndax damay wax ne yonente Yàlla Aadama ak Awa la leen génne àjjana, bu fekkoon ne xam nañ dëgg-dëgg xéewal yi Yàlla, lu leen seytaane wax wax du tax ñu nangu ba jóge fa. Waaye ñàkk xam xéewal ak ñàkk xam li nga xam ne ñàkk xam xéewal fan lay jëmee, loolaa tax ba leen mooyloo ca garab googu ñoom mooy ca ba dikk àdduna doo ko mën a réccu. Waaye nag sëñ bi nee na xam nag xéewal dana waral boo duggee ci xéewal jëm ci àllab ne weñ di lawe ci soow, ak bëgg ak bëgg ak xir. Te ab sëriñ dañ koy bëgg ci moom xir. Sëriñ bi nag xamal nañu bu kenn wax jamono ji, ndax jamono moom fu mu toll nii la ma sa mel. Sëñ Abdoulaye da ko waxoon ne man de xaw ma nawet bu nangu xol yu nangu laa xam. Moom si boobu nett li ñu ne jamono sëñ Abdoulaye da fi nekk lépp nawet yi sax daanaka dawul nangu, waaye li mu fi liggéey gisuñu kenn koo xam ne mën nga koo liggéey ngir pas-pas, waaye xol yu nangu yooyu la laaj. Mu bëgg nag seeni xol nangu nooy ba li fi leen sëñ bi di woo ngeen mën faa ñëw ngeen jariñu. Benn bi ci topp nañu koy tëjee suñu kàddu mooy ñu bàyyi xel ne sëñ bi dénkoon nañu nit de la muy rawee nit ki ëllëg mën naa toog def ko ci poosam ñu toog di waxtaan. Loolu nag mu ne jëf la, mu ne saa bu ma wootee ña ngi jóg jëfi ko def ko na mu ko bëggee, bu ñëwaatee daan fekkaat seeni morom toog ñu toog ak ñoom jamono ju tolloo, waaye nag jëf nañ loo xam ne nii boo ëllëgee yomal xëyam mën na leen a jariñ, te ñoom ña fa bàyyi woon defuñ ko. Kon taalibe bu nekk war ngaa fexe ba loola noona sëñ bi wax nga di ko dégg, xam ne yow Bu du doon dara, bu doo am xel doo nga utiliser, war ngaa xam ne loolu moom am xel la, xel mu rafet. Bu fekkee moom ngay utiliser yow sa jëm bopp, du baatin du dara, loo mën a jariñoo la. Mooy na nga bàyyi xel ne ka jëfi ndigal ya boo jëwaatee doo ko rawee dara, te yéene bokk fi ngeen toog di waxtaan, waxtaan wi yéene ca tolloo, waaye nag jëfal na Yàlla loo xam ne bu ëllëgee bu nga ko fayee da nga ko ñee. Te Wolof Njaay day wax ne lépp lu nit di ñee nit ba nga koy liggéey yaa ngi toog di ko xool. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci yërmande jooju nga xam ne suñu borom defal nañu ko ci, waaw, yërmande ji nga xam ne Yàlla defal na sëñ bi ak tawfeex ji. Loolu sax am nañ ci ay leeral tuuti yu ñu war a leeral ci jëmmi taxawaay yi sëñ bi ak pàkk yi. Ndax dafa wax ne nit dey fu deretam nekk ma nga fa, te doomu aadama bi jëfi boppam ji rek ñaare jëf ci ba doylu ci day jafe. Waaye nag ku bëgg lu baax war nga caa xere fu nekk nga jiiroo fa jëm. Mu xamal ñu ne bu fekkee ne day Yàlla suñu borom mi nga xam ne sàkk na ma, du ma defar lu yàqu. Sama borom defar na ma, du ma defar lu yàqu, du ma defar tam loo xam ne bu ma ko defaree pare ku ñëw aman am caa defaraat. Moo tax mu xamal ñu ne na ngeen bàyyi xel ne njaboot gii ngeen yor sama àlli bopp la, waaye nag da ngeen a jëblu mu bàyyi leen seen gor. Nee na as gor su ko Yàlla su as gor bu fekkee ne daa jébbale boppam, kam ko jébbal bàyyi ko ngoram, war naa gore ba su soxlaa gor sa fekk si ko. Loolu nag ci njaboot gi lañ ciy leeral, ndax daara yi wéet na, te jëf yi nga xam ne ci lañuy jëf ngir gañe Yàlla daa mel ne ci daara yi la ëppee. Waaye boo xoolee daara yi wéet na, ku ci nekk léegi yaa ngi téye sa njaboot ci sa kër, yaakaar ne sa yaram bopp mën na la ci dara. Te mag ña kat dañ daan jël seen bopp joxe jox seen njaboot, nekk ci biir kër gi liggéey, sa njaboot di liggéey, ngay gañe sa cër, sa njaboot di la gañaal, di gañe cëram di la gañaal. Mu ne nag ngeen góorgóorlu ci daara yi, ndax la sëñ Saaliw defoon day loolu rek la yéene def ci njaboot ak njabootam gi. Njaboot ak njaboot gi nag boo ko déggee mooy njabootu taalibe yi, bëgg na leen defaral seen njaboot. Te dañuy wax ne jur jox Yàlla, Yàlla doywul dara, ndax day defar rek bu paree delloowaat la. Waaye boo juree nag jox adduna, adduna bu paree nga am la naqari. Mu xam ne nag adduna bi ñu jëm li fi nekk ci yàqu-yàqu ak li fi nekk yi nga xam ne nii dara kenn xamutu ko, mu xam ne nag sowee sa doom bokk na ci jël ko jox ko sëriñ bi mu defaral la ko, ndax doyu ko dara, ndax li ko Yàlla terale su toogoon tëddi nelaw itam mu fekk ko fa. Kon nag daa toog ngir jariñ ak jariñe, ngir jariñ ak jariñe, moo tax mu fa sa pàkk yooyu noonu mu téye ko, man faa def ay dugal fa taalibe ñuy bay seeni waajur ak seeni soppi waajur, ñëpp mën a ñëw ngir jariñoo. Ñu xam ne nag ñu maa day googa ñu xam ko bu baax a baax a baax a baax, ndax jëf daa am solo. Ndax dañu wax ne Sëñ Abdou Sy Baara de toog na fa bés ñu di ko deqil, am koo xam ne da doon taaxuraan, dox na ba tolloog moom, xamal ko ne ko yowmal xiyaam nii nga ñëwee sama tool bi di ko wax, dinaa toog nga dem ko wax. Kooku nag war nga xam ne wax dëgg Yàlla am bu dee sooy sooy na, ndax gis Sëñ Abdou Sy Baara, sëñ Abdou Sy Baara kooku war noo xam ne ak tawféex la ëllëg. Te noonu la sëñ bi mel ci suñ biir. Pël ba itam ba neew ci peggam doon bàkku, sëñ Laat Baara ñëw na taxaw moom ne ko fii ak 3 at loo ñaan suñu borom nangu ko. Barab boo xam ne nag boo fa jëfee yow man xiyaam da nga bokk ak ñett ñoom moom barab ba, kooku yaakaar naa ne jëf fa moom kenn wérantiwul ne tawféexu àdduna ak alaxira la. Kon njaboot gépp ñu bàyyi ko xel, te nee na Tuubaa ñaani fayu Yàlla fa nekk, boo defee benn ñu fay la fukk. Kon loolu damay bëgg ne képp ku ëpp taalibe ak képp koo xam ne yow soppeb taalibe nga sax, war ngaa jóg ngir jëfi, ndax béréb yooyu bérébu dencukaay la, ndax du ñëpp ca mën a joti, du ñëpp ca mën a joti. Sëñ Saaliw ñëw na fi, sëñ Mour Moussa ñëw na fi, sëñ Abdou Sy Baara, sëñ Baara ñëw na fi, waaye taxut kenn mën caa jot ku dul jëmmi sëñ Abdou Sy Baara ji moo ca mën a teg loxo ba pare fa kam ñoom ko bàyyee la te ñagal ko seen bopp ba téye ko tey ngir seen njaboot. Yërmande mënut a paase kaay jëf fi Yàlla fay la. Kon loolu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñi ngi sant waa Tanzil TV di ñaan nag taalibe yi itam Yàlla waxuñu seeni xol ak seeni xel, def ci ñoom wërsëgu yaatu ban mën a jëfal sëñ bi ngeen mën a jariñu, ndax loolu doo nga ñuy jariñ nag àdduna te ñu alaxira. Ndax ku ci nekk la nga la tee nga jëfal sëñ bi wala la tee nga wujj sëñ bi, sa àdduna dong la, te àdduna loo fi jëf itam fii dong lay yam. Yow mal xëyam rek àdduna rek nga mën a fàggu def dara jariñooy àdduna jariñu alaxira. Te nag doomu aadama mënut a paase xëy añ reer ndékki. Sëñ bi xamal nañu ne loola nag du njariñal àdduna. Njariñal àdduna mooy boo añee xool noo ko jeexale ci toolab Yàlla, soo reeree Xool noo ko jaamoo suñu borom. Soo ndékkee jeexal ko toolub Yàlla, da nga am àdduna am alaxira, ndax da nga regg, da nga am Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon jëwrin Mor, loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi digtaloon ci lu aju ci nim mel ak jëmmi taalibe yi, ak tamit njariñ li nga xam ne su sañoon mooy képp koo xam ne aju nga ci moom, te la tax nga aju ci moom wala sababu la tax suñ borom boole la ak moom wala suñ Tuubaa boole la ak moom mooy njariñ loolee nga jot ci. Loolu nag mooy taxawaay yim yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko ci def, mooy wane ne na su doon luy maye wala su doon lu mën a jox ab taalibeem ci lu dul benn coono mooy dana la ko jox. Waaye li mu wax ci kàddoom mooy li am solo te sëñ Baara waxoon ko, mooy ab sëriñ wala waaju baax du jariñ ku ko liggéeylut. Kon xam na ne ci liggéey boobu lañ mën a jariñoo, moo tax lépp luy ay ndigalam, lépp luy bëgg-bëggam mu doyloo ci jëmmi taalibe mi, wax ne li may am ak li ngeen may jox doy na ma, sëkk jiwma leneen feneen. Te bu ko neexoon mbooleem ndigal loo xam ne am na ko wala mbooleem bëgg-bëgg bu mu am da koy bëgg tey mu sotti tey, ndax jombut mu am ay nit ay jaamur yoo xam ne lu mu bëgg bu ko waxoon ñu taxaw ca. Waaye loolu lépp mu tege ko nële ngir doyloo ay taalibeem, ndigal lu ci nekk donte dañ ci am ay weer, donte dañ ci am ay fan, moom ñun la ko fas yéene àndal. Ba tax mu waxoon ne lépp loo xam ne gis naa ne ngërëma Sëriñ Tuubaa nga ci dinaa ko sóobu, te bu ma koy sóobu yéen laa ci àndal. Kon loola ëmmal taalibe njëriñ ak ñor gun ko ñor munta weesu loolu. Kon loolu taalibe yépp bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax te jëm cee dox ba loolu yi mu bëgg ci ñun ñu mën koo am. Ndax kat Sëñ Saam day faral di wax ne gaa yu baax yi benn mbañ lañ am, mooy ñu xam ne mooy mbooleem lu lay jëriñ suñ borom ci seen loxo la ko teg, te jamono bu ne ñuy liggéey lu tax taalibe di mën a jëriñ, waaye taalibe duñ ko jëriñoo. Loolu moom mooy li jëwriñ ji doon wax léegi rek, mooy ni ko borom kër bi bañee. Loolu nañ xam ne kon mooy menn mbañ mi nga xam ne moom la gaa yu baax yi am ci seeni taalibe. Kon loolu it doon lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bi ci desit kon ñu koy dugal rek ak di ko soññi kon ci jëmmi mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñi ngi leen sampoon ci biir section Njàmbur ci dëkk yooyu. Kon nañ bàyyi xel na ñoom it mooy jëmmi taxawaay bi leen war ci nose njabootu sëriñ bi nekk foofu doon ay ndaw, ak taxawaay bi leen war ci saabu sëriñ bi diglee ñu fexe dajale ndaw ñëpp ngir ñu wuy ji ndigal yooyu. Mooy ñu bàyyi xel kon jëmmi bis bi nga xam ne moom lañ dënmal te sëriñ bi jàpp ko di 26 mars di màggalu Daaru Tanzil gi. Kon ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci ak waar wuñ war a bay, moom ñoom jëwriñ yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax te jéem a fexe ba mobiliser ndaw ñi ngir ñu wuy ji jëmmi ndigal yooyu nga xam ne ndigal loolu nga xam ne mooy màggalu jëmmi Daaru Tanzil. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax. Kon dañuy sant Yàlla bu baax te di nuyuwaat njaboot gi yëpp ak di leen soññiwaat ci jëmmi chaîne bi nga xam ne mooy Tanzil TV, ñu koy teewlu bu baax a baax te di ko bàyyi xel ci lépp li nga xam ne mi ngi fi jaar, ndax lépp lu aju ci liggéeyu sëriñ bi rek incha allah ci jëmmi chaîne bii lay jaar. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel jëmmi mbokki taalibe bi yëpp, te lépp lu ci jaarit ñu koy teewlu bu baax a baax te di ko bàyyi xel, di jégalu bu baax, di sant ak gërëm, di ñaanal sëriñ bi yàgg lool wér lool. Barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ma jóg la géel Sëriñ Tuuba.